Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel. Mun nga laal sem wala nga partagé.
Yal nañu Yàlla baal suñuy bakkaat yi.
Yal nañu Yàlla baal suñuy bakkaat.
Yal nañu Yàlla jotal suñuy mébét.
Yal nañu Yàlla jotal suñuy mébét.
KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة برهام احضري لنا بهذا المحضر وتعاطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Buur ne qaala Yusufa daal di wax nag ne rabbi yow borom sama as-sijnu kaso gi de ahabbu moo gën a soppu ilayya fi man mimma yad'una nii ca la do ca la oo dana ooma ilayhi jëm ci moom de. Wa illaa bu dul loolu tasrif nga soppandi andi ci man kay doon na seenam pexe asbu ma tabbi ilayhinna ci ñoom de. Waaw, boo fexee ba ñàkk a soppandi seen pexe moomu, kon danaa tabbi seeni loxo de. Waaw, kon ma bokk ma mujj minal jaahiliina. Waaw, ca way bàkkaar ña de. Riir riiraange bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne Yusufa booba kamaliyatu moo ñëwut, waaye bu ñaanoon Yàlla mu musal ko ci mu mucc ci kaso gi, mucc ci pexeem jigéen ñi sax, Yàlla dana ko ko may. Waaye nag da ngay gis ne moom dafa ñaan rek na Yàlla na ko musal ci pexeem jigéen ñi. Waaw, moom pexeem kaso gi sax moom moo ko gënal de. Waaw, moo tax dégg nga, moom ñaanut li nga xam ne moom la bëgg. Cheikh Ibrahima ne radiyallahu anhu, loolu mooy misaalam kuy ñaan naan lii may ñaan bu gënee ci man na ma ko Yàlla defal. Mu ne loolu mooy façon yi ñaan ak Yusufa gi. Mu ne loolu baaxul. Mu ne kuy ñaan da ngay ñaan loo bëgg, ndax Yàllaa la gën a xam sa bopp, Yàllaa la gën a xam li nga bëgg. Su fekkee ne gënul ci yow, waaw, Yàlla am na kàttani soppandi ko mu gën ci yow sax. Waaye ngay ñaan naan waaw, lii bu gënee ci man Yàlla na ko Yàlla def, loolu ñaan ak ku xamul la. Waaw, loolu ñaan ak ku tooy la de. Dégg nga, moo tax bam ñaanee ne na ko Yàlla musal ci jigéen ñi, ndax kaso gi la gën a bëgg sax daanu ci jigéen ñi gi ni mel. Waaw, Yàlla daal di ko musal ci jigéen ñi. Fastajaaba daal di nangu ñaan lahu ñeel ko rabbuhu boromam. Fa sarafa mu soppandi an walis ko kaydahunna seeni pexe. Innahu naka lay mbir huwa moom ay Yàlla as-samiu moo da aji dégg mboolem lu gaa ñi di wax de, al-alimu moo da aji xam mboolem seen pexe de. Summa badaa topp daal di feeñ lahum ñeel leen min baadi ma gannaaw ba nga xamee ne raaw gis na al ayaati tegtale, waaw, ci set ak Yusufa ci tëj giñ ko tëj ne la yasjununnahu xal si nañ koo tëj hatta xiinin baas ndiir de. Dégg nga, ñu daal di ko tëj ne kii moom foog ñu tëj ko. Zalixa ne kii foog ñu tëj ko, mënta ñàkk, dañ ko tëj ba ci kanam. Waaw, waaye biñ ko tëjee bàyyi ne tëj gi dafa mujj dëpp ci Zalixa. Zalixa moom mu mujj am coono ndax Yusufa mi ngi ci kaso gi, mi ngi ci saalam, dégg nga, mi ngi ànd ak xelam dal. Waaye Zalixa bés bu set bu xëyee dafay solo rek ñëw taxaw ci balcon am, dégg nga, jàkkaarloog kaso gi di xool Yusufa. Amatul benn soxla. Waaw, mënatut a doxi soxlaay borom këram, mënatut a doxi soxlaay boppam yi dara. Bu xëyee rek ñëw taxaw ci balcon bi rek, waaw, jàkkaarloog prison bi di xool Yusufa. Kon bàyyi ne kon Zalixa moo nekkoon ci kaso, Yusufa nekkul ci kaso moom. Dégg nga, mu ne war a xale daal di dugg maa woo ànd ak moom as-sijna kaso ga fatayaani ñaari xale. Te ñaari xaleel ya mooy ki doon joxe servi pour naan ak ki nga xam ne moo daan joxe lekk. Dégg nga, xaala daal di wax ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar, te mooy ka nga xam ne mooy joxe naan ya, ne inni nag man araaniya gisee ne ma asiru may nal xamran sàngara. Wa qaala daal di wax al axaru keneen ka, waaw, te mooy borom ñam wa, ne inni nag man araani dana ma gis ahmilu may xenu. Waaw, gént la ñuy nettali. Fawqa rasi sama kaw bopp xubzan mburu taakulu di lekk at tayru Waaw, picc yi minu ci moom de. Nabbi naa solo ñu bi tawili ci gént ak li le. Innaa naka ñun naraaka gis nañu la yow Yusufa minal muhsinin nga bokk ca way rafetal ña de. Qaala daal di tontu Yusufa naa laa yaatiikuma dikkal leen taamun aw ñam wow turzaqaani yi, waaw, da ngeen wërsëgale ko de, da ngeen joxe ko de. Waaw, illa nabbatukuma lu dul ne solo naa leen bi tawili ci gént ga, waaw, ci yëg bi qabla ay yaatikuma njëkk ba dikkale leen googale pirim, dégg nga, pirim gént googa daal di commencé loolu yi ñaar mi maa allamani bokk na ci la xamal na ma ko rabbi suma borom. Inni naka man taraktu banaa, waaw, millata qawmin diine ñaaña, waaw, nit ñaa yo ñoo nga xam ne laa yuminuuna gëmuñ billahi ci Yàlla, wum te ñoom bil axirati ëllëg àlaaxira hum ñoom kaafiruuna way weddi lañu de. Banaa seen diine ga. Ñu ne ko diine joone? Mu ne wattabaatu topp naa millata abaayi, waaw, diine suma baay Ibrahim wa Ishaqa ak Ishaqa wa Yaquba ak Yaqub. Maa kaana dédde xel lanaa ñeel ñu an nushrika ñu bokkaale billahi ci Yàlla min shay'in dara. Waaw, zalika googule wéetal Yàlla min fadlillahi mi bokk ci ngëneelal Yàlla. Kenn mënu ko lu dut ko Yàlla gënale de, ku dut ko Yàlla gënale de. Kon nag ci ngëneelal Yàlla la bokk alaynaa fi ñun, waaw, wa ala naasi ak ci nit ñi de, walakin aksara naasi waaye li ëpp ci xéefar yi laa yashkuruuna ñoom duñ sant Yàlla bu leen defalee de. Waaw, gaa yi nag daal di wax ak Yusufa ne ko yaa saaxibay sijni e yow aji dëkkee kaso gi, a arbaabun ndax ay yàlla mutafarriquuna yuñ tàkkale yoo xam ne dañ ko defar organiser ko, ndax loolu xayrun moo gën amillaahu wala Yàlla alwaaxidu mi kenn alqahaaru mi aji not? Ndax ay bant ay xërëm yuñ samp organiser ko di ko jaamu, nga xam ne bii day taxaw fii, bii taxaw fële, benn bu nekk am tur, ñi di leen jaamu, ndax moo gën wala Yàlla mi nga xam ne moom mooy kenn, moom moo not? Maa taabuduuna jaamoo ñu min duuni lu dul ko walis ko illa asmaan lu dul ay tur yoo xam ne waaw ñoo xetti jëmm ya, dégg nga, sammaytumuha ñu tuddee ko xërëm ya, dégg nga, xetti jëmm ya ba pare tuddee leen i tur, ñoom loolu la ñuy jaam. Antum yéen wa abaakum ak seeni baay ma anzala la wàcceewoon na ko, waaw, allahu Yàlla ma anzala wàccewul allahu Yàlla biha ci jaamu googu ngeen di jaamu seeni xërëm yooyu min sultaanin ci benn lay mënu leen koo layal nag. Inil hukmu ndaal atte ba daal illa lillahi lu dul mu nekk ñeel Yàlla moom daal de. Amara digle na an la taabudu ne bu leen jaamu illa iyaahu lu dul moom de. Zalika wéetal Yàlla googu addiinul qayyimu mooy diini ji jub ji, walakin aksara naasi waaye li ëpp ci yéefari laa ya'lamuuna, waaw, ñoom xamuñu loolu de. Yaa saaxibay sijni e yow aji dëkkee kaso gi, amma ahadukuma benn kenn ci ñoom ñaar aji nandale ji wala aji leele ji, fa yasqi mu nandal rabbahu sangam ba xamran, waaw, sàngara comme Adam ba ndax moo doon servi sang ba. Wa amal axaru ndaal keneen ka, dégg nga de, fa yuslabu def na salabeef ko, def na daaj ko, fa taakulu lekk at tayru picc mi la ci sa kaw boppam ba de. Qudiya jeex na al amru mbir ma alladi mi nga xam ne tastaftiyaani yéen a ngi sàkkoo solu fii ci moom de, yéen a ngi sàkku xam, yéen a ngi sàkku ku leen fite fii ci moom. Gént gaa boobu, dégg nga, dafa am ñi nga xam ne ñooy lele di servi, kii di joxe lekk, kii di joxe naan. Ki nga xam ne moom mooy joxe lekk, dafa am kenn ci waa dëkk bi daf ko wax ne ko buur bi bu dee man maa war a toog. Léegi li ma bëgg mooy ñam wi nga xam ne yaa ngi ko yót buur bi nga tooke ko. Soo ko tookee boo eggee ci buur bi bu ko naanee rek, bu ko lekkee rek daal di dee. Su dee man maa war a yegg ci nguur gi de. Waaw, su boobaa man dinaa la fal lii, danaa la fal laa, dinaa dégg nga lu nekk mu di ko. Ah, ndaw si daal di tooke ñam bi. Bi mu ko tookee, dégg nga, bi mu ñëwee tegal buur ba, buur bëgg a lekk rek, cofeel dox ci moom ci buur bi, nanguwul ko bàyyi rek, mu téye loxol buur bi ne ko bu ko lekk. Mu ne ko lu tax nga ne bu ko lekk? Mu ne ko fa inna fiihi summan, tooke moo ci ne de, bu ko lekk. Fekk kii servi naan tam mi ngi taxaw. Buur bi ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne yow mi servi naan mbaa sa naan gi defoo ci tooke? Ko mu ne ko déedéet. Mu ne ko mos si naanal ma gis. Kii servi naan mos si naanam gi. Mu ne kii servi lekk ne ko ñamal ci lekk gi. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ñam ci, ñu forcé ko pour mu ñam ci, mu daal di bañ. Waaw, léegi nag ndigam ñoom ñaar ñooy faral di ànd di liggéey, ñu jàpp leen ñoom ñaar ñëpp, kii servi lekk ak kii servi naan yëpp, ñu tëj leen. Léegi nag biñ leen tëjee ci biir kaso gi, Lañ xamee gént yi daal di ko nettali Yusuf. Waaye biñ leen tëjee, ñoom dañoo bokk chambre. Waaw, ak ki nga xam ne mooy Yusuf alayhi salaam, ñu daal di ko nettali. Waaw, li nga xam ne moom lañ gis ci gént de. Dégg nga, waqaala daal di wax lilladi ñeel kaaka zanna jortu ne annahu nak moom naajin aji mucc la mu minhumaa ci ñoom ñaar. Mooy ki nga xam ne moom nandale kala jox ko ki nga xam ne moom dafay nandale, moom mooy ki jortu ne, dégg nga, dafay mucc de. Moo tax mu ne wa qaala lilladi zanna annahu naaji, daal di wax ki nga xam ne moom yaakaar na ne am na kóolute ne moom aji mucc la minhumaa ci ñoom ñaar. Moom Yusufa bii nga xamee ne tëj nañ ñaar biñ génte gént gi, ñoom ñu war leen a indi. Waaw, kooku wax Yusufa ne ko uzkurni inda rabbika, fàttaliku ma ca sa sang ba. Boo demee ci sang ba nga ne ko am na kum tëjoon koo xam ne dañoo gis ne dafa tooñ, maanaam na ma fàttaliku ne man maa ngi. Dégg nga, am na ku nekk ci biir kaso gi koo xam ne dañ koo tëj de rek, Jibril daal di ko dikkal. Bi Jibril dikkee ne ko anta Yusufa ibnu Yaqub ibnu Isxaaqa ibnu Ibrahim, yow Yusufa doomi Yaquba doomi Isxaaqa doomi Ibrahim, Ibrahim sa maam sànni nañ ko sa safara. Malaaka yi yëpp, ñun malaaka yi ñoo ñëwoon. Biñ ñëwee ne ko hal laka min xaajati, ndax am nga benn aajo? Lam ñu tontoon mooy amma ilaykum fala wa amma ilallahi fa bala. Bu dee yéen la, waaw, xaw ma ci yéen soxla de, waaye bu dee ca Yàlla la, am naa ci moom soxla. Ñu ne ko salillaha yunajjika min hada, laajal Yàlla pour ñu musal la ci safara wii. Ibrahima tontu ne almu bi xaali yughni an su'aali, xam gi Yàlla xam ne maa ngi ci xaal bii doy na ma wëris ma di ko laaj de. Jibril moo nekk di wax ak Yusuf. Jibril bi mu ko nettalee loolu tegal ko ci ne ko jadduka Isxaaqa, yow sa maam Isxaaqa zubiha hatta fadaahu llahu bi kabshi. Dañ, dégg nga, dañ ko naroon na rendi, lent lu wut, utut ñaan, utut ñaan ci kenn ba Yàlla jotee ko ci am xaar. Waaw, dégg nga, Yaquba li wàcc ci moom nii yëpp ci ay nattoog yu ni mel, mës ta xettaliku ci benn mbindeef. Yow ay fan rek nga def ci kaso bi di wax ñii naan leen uzkurni inda rabbik. Ah, te yow yaay Yusufa doomi Yaquba doomi Isxaaq doomi Ibrahim. Jibril, waaw, daal di ko yedd nag ne ko ba nga xam ne da nga sax ci biir kaso gi limab xaraf yi uzkurni inda rabbika. Uzkurni inda rabbika boo ko limee dafay nekk 12 xaraf. Mu ne ko 12 xaraf yooyu da nga sax ci kaso gi 12 at. Dégg nga, Yusufa daal di sax ca kaso ga 12 at de. Faan saaw fàttale ko seytaanu, seytaan zikra rabbi, tudd boromam. Fala bi tamu daal di sax ci sijin ci kaso ga bi daa siniina limu ay at de. Bi daa mi ngi dalee ci 3 jëm ba ci 9, mën na ko ëpp sax. Waaw, bi daa siniina yaa ni 12 at la sax ca kaso ga. Wa qaala daal di wax almaliku buur ba inni naka man, dégg nga ko, araa gént naa sab'a baqaraatin juróom-ñaari nag simaanin yu duuf yaakuluhunna di leen lekk sab'un yeneen juróom-ñaar ijaafun yu ràgg wa sab'a sumbulaatin ak juróom-ñaari gubi bee, waaw, xudrin yu nëtëx wa uxraa ak yeneen juróom-ñaari gub yaabisaatin yoo xam ne, waaw, yu wow lañu defuñu dara. Yaa ayyuhal mala'u, te yéen mbooloo mi, aftuuni ci leen ma, waaw, solo leen ma firu yaay suma gént yi, in kuntum dem nekk ngeen ta'buruuna di firi li yaa ci gént de. Ñoom mbooloo bi yëpp ne ko xaalu ñu tontu ko ne ko adghaasu ahlaam, lii de ay gént yu jaxasoo rek la, mën naa am da ngaa regg reer. Waaw, mën naa am da ngaa regg reer moo tax nga gént lii, waaye lii moom ay gént yu jaxasoo la, lii moom ñun de kenn mënu ko firi de, wa maa nahnu déet ñun, dégg nga, bi aalimiina ñuy way xam bi ta'wiilil ahlaam ci firi gént de. Wa qaala daal di wax alladi kaaka najaa mucc na minhumaa ci ñoom ñaari xale yu jigéen ya, nandal kat ba, xam nga ki doon joxe ñam moom xam na ne du mucc, waaye ki nga xam ne daf doon nandale nga xam ne dafa mucc, waaw, moo wax. Wa dakara mu daal di fàttali baada ummati gannaaw ak diir ne ana man unabbi'ukum dana ma solo leen bi ta'wiilihi, waaw, ci firi gént gi de. Ñu ne ko noonu ñu koy solowee mu Muy def war na ko wala warul ko. Waaw, Yàlla bëbbal ci moom ay faydu yërmande, mu taxalu ci bakkan bi nga xam ne, waaw, mooy la waama, daal di dem ci mulhima. Waaw, Yàlla wax ci Alquran ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ñu daal di ko yenkiwal, xamal ko kàccooram gi, te kàccoor ga mooy lawaama gim romb. Waaw, dégg nga, lawaama gim romb. Waaw, dégg nga, ak amaara bi suu bi mu romb mooy kàccoor ga. Wa taqwaha, waaw, mooy taqwa gi nga xam ne mi ngi fi léegi, ndax yankiwal nañ ko xam-xam, mu daal di xam. Dégg nga, bu boobaa nag du sonnee lu dul bëgg a def lu baax rek, bëgg a def lu baax rek ci lay moom bëgg di jéem lu baax, di jéem ay julli, di jéem ay woor, di jéem wird, di jéem a saraxe, di jéem a def lu baax. Waaw, ci loolu lay nekk de. Fa iza stamarrat alayha, bu continuer ci loola rek di dem fuyu, dégg nga, fa iza stamarrat alayha fuyudaat rahmati tasiru mutmainna. Su continuer ci loola ba dox ci moom faydu rahmati, dégg nga, faydu yërmande, mu daal di mujj ci moom mu nekk mutmainna, daal di dal, parce que ba muy def loola mi ngi sikk, mi ngi mel ni jaamu Yàlla ak am xamut ci yëf yi dara. Bët bu set mu dem sa jàkka ja di nuyu ku mu xamut, mi ngi koy fayam fay ko salaamaaleykum yu dul jeex, allahu akbar yu dul jeex. Waaw, te xamut ci yëf yi dara, mooy jaamu Yàlla kuy sikk. Waaye bu saxee ci jaamu Yàlla googu, ndem jaamu Yàlla gi egg na ci xol bi, boo eggee ci xol bi rek, waaw, dafay mujj nekk mutma'innatan bi hadratillahi tabaraka wa taala. Waaw, di aji dal, waaw, ci pay Yàlla bi de. Su boobaa nag laa taltafit ila gayrin wala ila gayrihi. Dégg nga, bu boobaa dafay egg ci shuhudiyatu, du geesul lenn. Waaw, moom day, dégg nga, su boobaa nag dafay eewoo pay Yàlla bi xoo ko moom, ndax bu amee shuhudiyatu, waaw, na ko bàyyi waxee woon ci Kashful Ilbas, yaxiibu an shuhudihi wa yastahliku fi shiddati istihdaari mawlaahu jalla wa ala. Dafay lab ci biir seedu gi nga xam ne mi ngi koy seedu di jàpp pay Yàlla bi. Waaw, dégg nga, nit rek boo toogee ci mbedd, benn waaye di ñëw nga di ko xool ba mu romb la nga tourné di ko xool, bu yàggee mu ne la xee lan la, bu yàggee mu jaar sa tur xoola di. Dégg nga, pay Yàlla bi it boo ci amee shuhudu jàkkaarloog moom di ko xool, waaw, dégg nga, bu yàggee rek pay Yàlla bi, waaw, daal di la oode. Mutmainna nag dafa taxaw, dégg nga, jëpp pay ba rek am shuhudu rek, waaw, jékki ba yàgg rek pay ba woo ko ne ko yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Hey yow bakkan bu teey bi, dellu ci sa borom ngay kuñ gërëm waaye ngay ku gërëmee. Bu delloo, waaw, ci pay Yàlla ba dafay mujj radiya bi jamii majaari ahkaamihi, dafay gërëm mboolem lu pay Yàlla bi di doxee. Iza kanat al aqdaaru min malikil mulki fa seyyaana indi ma yasuru ma yabki. Comme dogali xam naa ne ci buur bi lay jógee, bu ciy bégloo ak bu ciy jooyloo, waaw, mooy ci man képp de. Waaw, dégg nga, mu daal di gërëm mboolem noo xam ne mbir yi noonu lay doxee. Su gërëmee mboolem ne mbir yi doxee rek, mu am ngërmande fa Yàlla. Loolu mooy radiya mardiya. Waaw, dégg nga, dégg nga, jaw doomu aadama moom jaam la. Jaam nag du dañ di am gaar-gaar ci yëfi boromam subhanahu wa taala. Dégg nga, fépp gërëmut ngërmande loo xam ne ñàkk gërëm du ci tegeeti. Te mu ngërmande loo xam ne ñàkk gërëm du ci tegeeti mooy mu egg ci radiya mardiya. Bu eggee ci radiya mardiya ba mu am confirmé wu faydu pays boobu daal di ko sang ba mu set wecci, su boobaa rek fa tasiru kaamila. Dafay mujj nekk nafsul kaamila. Juróom-ñaari bakkan yaa ngoo: nafsul amaara bi suu, nafsul lawaama, nafsul mulhima, nafsul mutmainna, nafsul radiya, daaw, nafsul mardiya, nafsul kaamila. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mi gën a xam yëf yi nee na ñi nga xam ne nekkuñ ay yonantu, bu ñuy sóobu ci nafsul amaara bi suu la ñuy sóoboo, waaye ñi nga xam ne ay yonantu lañ, ñoom ci nafsul mutmainna la ñuy dale. Dégg nga, inna nafsa la amaaratun bi suu'i illa ma rahima rabbi. Waaw, noonu la ko waxee. Moo tax nga dégg Alquran ne wa kadalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina linsi wal jinni. Dégg nga, niki noonu lañ defee ñeel bépp yonantu seytaane si nit ak seytaane si jinne. Waaw, bàyyi na ci yenn tawil yi nafsul insaan mooy seytaane ins nit. Dégg nga, bakkanab nit mooy seytaane si nit. Anecdote, maa ngi fàttaliku Benn waaye daf doon wax mu ne dafa gis ci tafsiru bàyyi loo xam ne bu dee inna lillah ci nettali gi. Waaw, ci nettali gi. Mu ne dafa gis ci tafsiru bàyyi lu koy wan ne bàyyi mënta firi alquran. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dégg nga, ma ne ko lan la? Mu ne dafa gis bàyyi ne seytaane mu firee ko jaani ñàngoor. Mu ne bàyyi dafa firi baat seytaane jaani ñàngoor. Te mu ne seytaane Yàlla nee na jinne la, dégg nga, mbindeef la. Te jàng nañ ay taarix xam ci ay saar. Ma ne ko ndax mas ngaa gis seytaane? Mu ne ah déedéet, mosuma ko gis de. Ma ne ko imagine toi, boo ko doon imaginer nga seen ay nit lu ñu wër ñu ne seytaane nekk foofa ñu wër ko, bala ngaa egg looy imaginer jëmm ji nan la war a mel? Ah, xam naa dama war a ñàng de. Ma ne ko ñàng googu nag jaan rek mooy mbindeef moo xam ne lu mbooloo tedd tedd bu ne tëll ku nekk defaraat sa toogaay. Waaw, bu ne tëll ku nekk dana defaraat sa toogaay. Ma ne léegi sëriñ bi la gën a xam gëñ la déggee fii daf lay jegeelal affaire bi moom ba ci li nga mën a xam yow, ndax du yow, du say baay, du say maam, du say maamaati maam, amul ci kenn koo xam ne solo nga ci ñoom taarix ne mas nañoo dox ba dajeeg seytaane. Ci yonent yi rek nga koy dégg, wala ci wàlli yu mag yi. Waaw, dégg nga, ñu mag yi rek nga koy déggee. Dégg nga, ñu mel ni Cheikh Abdul Qadir Al Jili. Waaw, ñu mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, ñooñu rek ngay dégg ne jël nañ seytaane jàpp ko, jël nañ nangam ak nangam. Waaye ñun génération bii nga xam ne waaw lu bëri feeñu ci ñun, dégg rek lañ ci am. Sëriñ bi nga xam ne mooy aji mati waxtu, mën a jageleel nit ñi di jàngale ne tawaytu wa sahaltu. Waaw, loolu tax mu jegelee la ko noonu de, yow yaa déggut mu ne tekk wax toppatu ca. Moo tax bàyyi ne nafsul insaan mooy cheytaanul ins, bakkanam doomu aadama mooy cheytaane si nit. Dégg nga, mu ne beneen cheytaane bi nag mooy iblis ak armem bi muy àndal. Dégg nga, mu ne ki ñu wax nafsu amaara bi suu mooy noon bi gën a mën a noonee doomu aadama. Nafsu amaara bi suu, booy seet seytaane ci gën a mën a sonal doomu aadama mooy nafsul amaara bi suu. Dégg nga, Cheikh Ibrahima ne waaye doomu aadama dafa am qalb, am aql, am ruuxu. Ñett yi dafa nekk ci doomu aadama. Waaw, mooy tartibam. Mu ne ruux mooy buur, mooy président. Dégg nga, aql wazir la, ministre la ci moom. Qalbu moom mufti la, borom xam-xam la. Moo leen di wax ni fii demee. Cheikh Ibrahima mooy wax radiyallahu anhu, mu ne ida ittafaqa haulaai thalatha taglibu ala nafs. Bu fekkee ñoom ñett ñii, dégg nga, déggoo nañ, dégg nga, li buur bi bëgg, borom xam-xam bi gisee noonu, wazir baa ngi doxalee noonu. Waaw, bàyyi na su boobaa dañuy not bakkan, ndax bakkan dafa bëri doole. Cheikh Mouhamadul Mishri bi mu koy expliqué ca téeréem ba, waaw, dafa ne xol am réew la moo xam ne, dégg nga, benn opposant bu bëri doole, dégg nga, ak beneen opposant boo xam ne moom xamul xalal, bëriwul doole, ñoo koy xëccoo. Kenn ki mooy ruux, kenn ki mooy nafs. Dégg nga, dëkk bi mooy xol. Léegi nag nafs moom buy campagne dafay may xaalis rek. Su ngeen ma woteelee dinaa leen tabaxal ay boîte de nuit, bu ngeen ma woteelee dinaa leen tabaxal ay stade, bu ngeen ma woteelee danaa leen tabaxal fu ngeen di naane ay damsaañ, bu ngeen ma woteelee danaa yombal sàngaras. Dégg nga, bu ngeen ma woteelee jigéen ñi ku nekk dinaa leen may liberté, ñu mën a cangal, ñu mën a def ay affaire. Waaw, ruux moom bu ñëwee dëgg rek lay wax. Bu ngeen ma woteelee jaamu Yàlla gi dana sell, dana bëri. Dégg nga ko, jàkk yi ñiy def jàkk ci jàkk yi danañ fexe ba xam ki ñuy jàkkaarloo kan la. Dégg nga, bu ngeen ma woteelee nangam ak nangam, këlee gën a bëri wax, mooy gën a bëri financement, mooy gën a bëri nangam ak nangam ak nangam. Waaw, dégg nga, ida fasadat fasada qalbu kullu, bu bakkan gañee réew mi yàqu, du jag. Wa ida saluhat, bu ruu gañee, saluhal jasadu kullu, réew mi daal di jag de. Noonu la ko waa moom nettale woon moom Cheikh Mouhamadul Michi radiyallahu anhu. Dégg nga, bàyyi ne noonu lay fi demee, ñoom ñetti ñii buñ déggoo rek gañe bakkan. Te bàyyi waxoon na ne bakkan du dee, dafay sonn rek, waaye du dee.
Mën nañ ko mëne nag ba du amati doole, dégg nga? Waaye buñ ko bàyyee rek ci liberté am rek, bu yàggee mu yuutuwaat yañ ko daan tere, dégg nga? Mu yuutuwaat yañ ko daan tere de, dégg nga? Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne noonu la yëf yi di demee. Su boobaa rek, booba, dégg nga, mu daal di bu fekkee ne kenn ci ñetti ñii, muy ruuhu ak aql ak qalb, kenn ci ñoom bu beddee ko rek, waaw, bakkan not kenn kooko. Mu ne dafa amoon ñetti nag, benn nag woo xam ne nag wu ñuul la, ak nag wu zone mooy wu gel woo xam ne wu yellow la, dégg nga, ak nag wu weex tal. Dañoo dëkk ci aw xur woo xam ne dafa bëri ñax, bëri lekk, mboolem xeetu lu ñuy lekk ba rek man fa. Ñoom nag ñu fa dëkk ak gaynde. Saa yu gaynde gi buuree pour daan leen rek, ñoom ñett ñu booloo rek riital ko, gaynde gi daw. Munuñu nekkee noonu rek, nekkee noonu, waaw, ba benn bés rek, dégg nga, gaynde gi daal di beru ak nag wu zone bi. Xam nga gaynde yaram wi dafa zone, mu beru ak nag wu zone ne ko: "Yow, anta axi wa jinsi, yow soo mbokk nga. Xoolal yow, suñ der bi ñoo niroo, man ak yow, da ngaa zone, ma zone, te gott bii ñu ne, waaw, lépp luñ bëgg ci aw xiw mi ngi fi. Waaw, lépp loo xam ne mën nañ koo jëfandikoo mu ngi fi. Waaw, waaye yu nëtëx yi nga xam ne dafa làqatu, seen ku weex kii la ragal, te ku weex kii feeg mi ngi nekk ak yéen, liñ bëgg ci gott bi duñ ko am, man ak yéen. Waaw, léegi nag su fekkee ne man ngeen ma koo bàyyee ma rey ko, su ma ko reyee rek la taaba lanal maqaam. Su boobaa sax gi sax fii dafay gën a baax, dafay gën a neex, luñ bëgg rek ñu daal di ko am de." Waa, dégg nga, biñ demee ba guddi rek, gaynde gi yoor, dégg nga, nag wi nga xam ne mooy nag bu weex wi, dégg nga, yeneen mbokkam ya daal di ko bàyyi. Biñ ko bàyyee, gaynde gi lekk ko. Waaw, ci ëllëg sa mu daal di wéet ak geneen, mu wéet ak gaynde gi mu wéetatoon, ne ko: "Yow, man ak yow ñoo niroo. Xam nga ne yow xellut ci gaynde nag wu ñuul yi muy ànd ak ñun, kii dafa ñuul, kii sax gaaf la. Waaw, dafa ñuul, ñuulaayam bii, lépp lu ñuy gaaf la ba mënuñ koo am. Waaw, moom rek la. Waaw, moom mii la. Nañ ko baa, nañ ko beddee ko. Bu subaa ñu ànd man ak yow ñu beddee ko." Bim ko beddee ko rek, gaynde ga dem fekk nag wu ñuul fa mu nekk rek, waaw, mu daal di ko lekk. Léegi nag moom ak nag wu zone rek ñoo fi des. Sa ëllëg sa rek mu ñëw ne ko: "Tey nag man yamna'uka minni yow, man ak yow rek ñoo fi des. Kan moo may tere pour ma lekk la? Ñi la daan dimbale dem nañ. Léegi kan moo lay tere pour ma lekk la rek?" Mu ne ko: "Ihfazil ahda alladi kaana baynana. Kóllëre gi doxoon suñ diggante man ak yow, waaw, toppatoo ko, bul ko sànk rek, ndax danga maa joxoon kóllëre, ne kóllëre googu, dégg nga, waaw, doo ko fecc de. Léegi doo toppatoo kóllëre gi. Li tax kóllëre gi doo ko toppatoo?" Mu ne ko: "Kóllëre ci diggante nag ak gaynde, fu ngeen ko mosee dégg? Ndax kóllëre ci diggante nag ak gaynde dafa mën a am ci depuis ba nga xamee ba tey? Ndax da nga koo mës a dégg? Ah, dama lay rey." Mu ne ko: "Danga may rey, foog nga rey ma." Mu ne ko: "Waaw, dama lay rey." Waaw, mu ne ko: "May ma ma wax benn baat bala nga maa rey." Mu ne ko: "Waxal." Mu ne ko: "Man de lekk nañ ma bis bi ñuy lekk nag bu weex li, ndekete ci lañ ma lekkoon te yëguma ko." Moo tax nit buy seetaan mbokkam ñi not ko, mi ngi notaale boppam te yëgul ko. Dégg nga, mi ngi not boppam te yëgul ko. Koo xam ne ak yëkkatikum sag yëkkatiku la, nga di ko seetaan wala ngay dox ci lu koy daane, yaa ngi daaneel sa bopp te yëgoo. Dégg nga, Cheikh Ibrahima ne nii la xalbu ak aqlu ak ruuhu mel. Buñ boolooyee rek not képp kuñ bëgg a not, waaye buñ tàqali ko rek bakkan not leen de. Ndax inna nafsa la amaaratun bisuu'i illa ma rahima rabbi. Waaw, inna rabbi la gafuru rahim. Wa qaala, daal di wax almaliku, buur bi ne: iituni, indil leen ma ko, bii ci moom, astaxlisu, ma muccal ko, li nafsi, ñeel sama bopp. Waaw, buur bi daal di ko war ne indil leen ma ki nga xam ne moo gént gént gi. Dégg nga, ñu daal di ko indil Yusufa. Bim ñëwee ñu ne ko uyul buur bi. Yusufa daal di jóg, daal di dem sangu, daal di dem sol yéreem yu rafet ya, daal di julli ñaari rakka, dajale waa kaso gi yëpp, daal di leen tàggu. Bam leen tàggoo, ñaanal leen, ne leen: "Allahumma atif qulubal axyaari." Waaw, Ala al masjunina wa atlihum ala al axbaari. Lii la leen ñaanal. Yàlla maa ngi ñaan, maanaam xoli nit ñi Yàlla tànn nañuy nekk ci ñiñ prisonnier. Ñi nga xam ne dañuy ñaan, xoolal rek mbooloo moo dem ñaareel bu ñu ñaan rek da nga dégg yel nañuy ñaan, nañ ñaanal nit ñi caabi féete ginnaaw. Loolu Yusufa ko ñaanoon. Xol yi ñi Yàlla tànn waxtu ne nañuy nekk ci ñi nga xam ne dañ leen a tëj de. Mu ne nga won leen tam xibaar yi xew. Xibaar yi xew moo tax ñi xam prison xam nañ ne xibaar bu xew ci dëkk bi, waa prison bi ñoo koy njëkkee. Loolu ñaan ak yonent Yàlla Yusufa la de. Waaw, ñaan ak Yusufa la de. Dégg nga, mu daal di bind moom Yusufa ne haada qabrul ahyaay wa shamatul aadaay. Fii kaso gii bàmmeel ñiy dund la. Waaw, waaye ndokkuk noon yi la de, place yi ndokkuk noon la, ndax ku dugg kaso rek noonam dana wax ñaw. Waaw, waaye bàmmeel ñiy dund la de. Waaw, mu daal di dugg, daal di ñëw, daal di uyu buur ba. Bi mu ñëwee, falammaa kallamahu, bi mu ko waxee moom buur ba, qaala, mu ne ko innaka, naka yow, al-yawma, tey, makiinun, aji sax nga, aminun, ku am garantie la day naa fi ñun. Waaw, yow de ku am garantie nga de. Booba Yusufa am na 30 at. Fekk Yusufa 70 làng ak ñaar daf ko daan wax. Dégg nga, buur bi it déggoon na 70 làkk de. Dégg nga, waaye làkku Ibraan ak làkku arabiya moom la déggutoon. Bi mu ñëwee làkk Ibraan, moom Yusufa, buur bi ne ko maada lisaan, bii làkk mooy ban làkk? Mu ne ko lisaanu abi, sama làngu baay la. Ñoom làng la ñuy wax. Mu daal di làkk arab. Mu ne ko maa hada lisaan? Mu ne ko lisaanu ammi Ismail. Lan mooy làng bi? Mu ne ko bii mooy làng suma maam Ismaila. Waaw, buur bi 70 làkk la doon wax ba mu des ñaar yooyu. Waaw, di arabiya ak ibraniya de, moom la mënutoon a wax. Mu daal ne ko nag innaka al yawma ladaynaa makiinun amiin. Waaw, léegi nag buur bi ne Yusufa, léegi nu ñuy def? Mu ne ko mbooleem loo am ci ñam woo xam ne mën nañ koo ji rek, indi ko ñu ji ko. Waaw, mu daal di indi. Mu ne ko léegi yeneen yëpp nañ ko denc rek. Mu daal di indi. Xaala, daal di wax Yusufa ne ko ij'alnii, def ma, ala xazaa'inil ardi, waaw, ci ndàmb yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf yi de, fi nga xam ne fi la ñuy denc ak yu mel noonu. Waaw, wan ma ko. Inni, naka man, xafidun, aji wattu laa ko, alimun, aji xam laa ko rek. Waaw, Yàlla dénk na ko xam-xam. Waaw, te it mën naa wattu loolu de, xam na naka lañ koy doxalee ba bu xati bee koy ñëwee, waaw, du ñu am benn problème de. Dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla Yàlla yërëm sama mbokk Yusufa. Loolu mu sàkku noonu, palto googu mu sàkku, su ko sàkku wutoon, biñ ko génnee ci kaso ga la koy am ci saasi. Waaye bi mu ko sàkkoo rek lañ yéexal palto gi ba at gannaaw at la door di am palto gi. Dégg nga, Baye wax na ko radiyallahu anhu, doomu aadama lu mu laaf ci boppam rek muy jaani Moussa ja ñeel ko. Waaw, lépp loolu laaf ci sa bopp moo tax ku oote maqaama rek, waaw, maqaama bi di lor, boo ko yëgee mi ngi lay lor, boo ko yëgut mi ngi lay lor. Dégg nga, moo tax oote baaxul, yal nañ ci Yàlla musal. Waaw, dégg nga, Yusufa rek daal di tàmbali, daal di woo nit ñi. At moom ak kenn jàngut sax, ñëpp mu yóbbu leen ci àll bi, ñuy bay, di bay, di bay. Waaw, mu toppatoo ko, garde ko ba mbay ma naat. Dégg nga, bañ ko góobee yëpp mu jël ko daal di ko denc. Bu ne wa kazaalika, niki noonu xéewal googu ñu xéewalee Yusuf, muccal ko ci kaso gi. Waaw, makkanna lañ ko saxalee li Yusufa ci suuf fil ardi, ci suufu Misra de, yatabawwa'u, muy wàccee, waaw, di dëkkal minhaa ci suuf sa, wala yatabawwa'u muy dox di wàcc minhaa ci suuf sa, haysu yashaa'u, fu ko fa soob de. Yatabawwa'u minhaa haysu yashaa. Nusiibu, cëral nañ ko, bi rahmatinaa, sunu xéewal, man nashaa'u, lu nu soob de, wala nudii'u, te du ñu sànk, ajral muhsiniina, pay way rafetal ñe de. Te Yusufa dafa rafetal. Waaw, moo tax duñ sànk ak payam mukk. Léegi nag xam nañ ne Yusufa mooy borom xam-xam bi, moo tax ci xam-xam rek la nit di faloo. Waaw, ci xam-xam rek la nit di follee ko. Ñu daal di ko defaral benn lal, lal boo xam ne lal yi wurus la, guddaayu lal ba mi ngi nekkoon 30 xasabu. Waaw, ñu defal koy yeneen 70 firaash, mooy ay toogu. Dañ koo defal toogu, toogu laay wax boo xam ne toogu bi dafa gudd.
Waaw, ba em ni 30 xasabu de boo xam ne ci wurus lañ ko defaree. Waaw, defaral ko lu mat 70 lal de. Yusufa ne toogi bi moom danaa ci toog ndax ci la sama nguur di dëgëree. Waaw, waaye lal yi daal moom mu ngoo googu. Waaw, mu ne ko ñu indil ko mbaxanaam buur yooyu nga xam ne lu ne lañ ko rabbee. Mu ne leen lii su may bàyyi xamuñ ko, col gii su may bàyyi xamuñ ko de, moo tax du ma ko sol de. Dégg nga, ca at mu njëkk ma Yusufa daal di ne li ñu bay nii du ma ko jaay, képp ku ko bëgg a jënd ci dinaar ak darahim rek laa koy jaayee. Léegi nag moom rek moo fa am dund gu muy jaay. Atam beekoor mi egsi na, gars yi commencé di jënd dund. Waaw, mu ne ku amul dinaar, amoo dara dirham, du ma la jaay. Xat moomu mu jaayee jaaye jaay jaay ba desut ci Misra benn dinaar wala dirham lu dul Yusufa moo ko moom. Caatam ñaareel ma mu ne waaw, ci xulal yi maanaam colka yi ak takkaay yi jawhar yi rek laay jaayee de, jaayuma xaalis, jaayuma dirham, jaayuma dinaar. Ku amul takkaay, amuloo colka, du ma la jaay. Mu dem ba mboolem lu nekkoon ci ay colka ak ay takkaay yépp ci Misra, Yusufa moom ko. Caatam ñetteel ma mu ne ci ay daaba laay jaay, ko amul fas wala mbaam wala gëlëm du ma la jaay. Gars yi ñëw di jënd di jënd di jënd ba moom mboolem loo xam ne waaw nekk na ci ay daabaak yu ni mel, dégg nga, ci Misra de mu moom ko. Waaw, caatam ñetteel ma mu ne léegi nag ko amul pàkk wala kër gu muy jaay du ma la jaay, ci ay pàkk ak ay garab ak yu mel noonu rek laay jaayee de. Mu dem ba pàkk yi nekkoon Misra, yenn kër yi, dégg nga, terrain yi nga xam ne dafa am ay garab, waaw, lakk yi ñuy wax lakk yi yëpp ñu jaay ko ko ngir am luñ dundee de. Caatam juróomeel ma mu ne ku bëgg ma jaay la, waaw, sa jaam ngay indi, koomu jaam, waaw, du ma ko jaay de. Ñu dem ba mu jaayee gaa yi seen jaam yëpp, mu mboolem jaam yoo xam ne ñu nekk Misra. Caatam juróom benneel ma, waaw, mu ne leen xanaa seeni doom, koomu doom du ma ko jaay, ku bëgg a jënd loo dundee da ngay indi sa doom. Gaa yi jaay seen doom yëpp pour jëndee pour dundee ko de. Caatam juróom ñaareel ma mu ne képp ku bëgg loo dundee da ngay nekk woon nangoo nekk sama jaam man, dégg nga, soo nangoo nekk sama jaam ma jox la loo dundee. Ñoom ñëpp ñu ñëw ne ko ñun say jaam lañ. Waaw, léegi nag Misra ngi noonu, juróom-ñaari at yow waxoon mi ngi noonu, mooy juróom-ñaari at yi bekkoor. Gaa yi seen xaalis yaag, seen kër yaag, seen takkaay yaag, seen jur yaag, dégg nga, seen bopp ak seen doom yi yëpp mujj nañ ko jaay Yusufa. Waaw, ñoom ñëpp ñëw nañ nekk ay jaamam ak mboolem seeni alal ji de. Buur bi nga xam ne moo ko santoon loolu daal di kontaan. Waaw, Yusufa dajale nit ñëpp, bañ dajalooyee mu ne leen seede ngeen ne léegi mboolem xalal ci Misra maa ko moom. Ñu ne ko waaw. Tool yi kër yi maa ko moom. Ñu ne waaw. Mu ne seen doom yeeg seen bopp sax maa ko moom. Ñu ne waaw. Mu ne maa ngi leen di seedeloo Yàlla ne goreel naa leen ñun ñëpp, delloo naa leen seen i moom. Dégg nga, ne leen wala ajrul axirati, pay ak àllaaxira, xayrun moo gën lilladina ñeel ñaaña amanu gëm nañ wa kaanu te ñu nekkoon yattaquuna di ragal Yàlla tey rafetal. Yusufa daal di may ñëpp ne lii yëpp maa ko moomoon, waaye banaa ko lépp, banaa ko, jox naa leen ko rek. Waaw, léegi nag dëkk yi ko wër yëpp dégg nañ ne buuru Misra, Azizu Misra, te léegi nekk na buur moom Yusufa. Ñu dégg ne Azizu Misra xam na dundu moom daal, waaw, ku fa njëggi daala natal. Ñu ne nag nañ dem de. Waaw, léegi nag ardu Kanaan mbas dugg fa, Sham ak yu mel noonu, fu nga xam ne bàyyi Yusufa fa la dëkk mooy Yaquba. Mu daal di yebal ay doomam moom Yaquba pour ñu dem jéggi de ca azizu Misra. Léegi nag ñu daal di ñëw, falammaa daxalu ba ñu duggee alayhi ci Yusufa, wa jaa daal di dikk ixwatu Yusufa, mbokk Yusufa ya. Waaw, fa daxalu ñu daal di dugg alayhi ci Yusufa, fa arafahu mu xàmmee leen. Wahum te ñoom munkiruuna way fakk lañ lawu ñeel ko. Ñoom de fakk nañ ko rek, fàtte nañ ko, xàmmee wuñ ko de. Mu daal leen nattal, dégg nga, mu moom nag mu maskaw leen rek, waaye xàmme na leen. Mu ne leen yéen est ce que nekku leen ay jawasis? Est ce que amul ci yéen ñoo xam ne ay jawasis lan, mooy agent secret? Ñu ne ko maadallah, fa man ayna antum? Ah, moom mu laaj leen loolu ne kon fu ngeen jógee? Ñu ne ko ñun kay nekkuñ ay jawasis, ñun xamuñ sax luy jawasis, dégg nga, mooy agent secret. Ñu ne mu ne leen kon yéen fu ngeen jógee?
Ñu ne ko bilaadu Kanaan, réewum Kanaan lañ jógee de, sunu baay mooy Yaquba, yonentu Yàlla la. Mu ne leen wala indakum awlaadun xayrakum, ndax xam na yeneen doom yu dul yéen? Ñu ne ko waaw, ñun 12 lañu woon de, waaye kenn ka ci ñun dafa dem, dégg nga, ci jéeri ji, ci àll bi la dem, waaw, xalaku ci àll ba, dee na, te moom la suñ baay gënoon a bëgg de. Ki mu bokk ak yaay nag, suñ baay téye ko di ko fàttali ko kooka. Waaw, dégg nga, loolu moo tax ñëwut de, moo tax ñun 10 rek ñun ñoo ñëw de. Yusufa daal di ebal gaayam yi ne nañ leen wàccee ci néeg yu baax yi, nañ leen teral, nañ teral seen mbir. Waaw, léegi nag ulamaaw tafsir ñoom ñu wutee ci ne biñ ko expliqué lee ne doomi Yaquba lañ, ci la leen Yusufa daal di xàmme de. Waa ñeneen ñeneen déedéet, dañoo dugg si rek Yusufa xàmmee leen. Ndax lan? Ñoom biñ koy sànni booba dañ koo bàyyi woon muy xale, bàyyi ko muy ab jaam, tey ñu ñëw fekk ko muy ab buur bu mag. Waaw, moo tax foog hijaab nekk seen diggante de. Waaw, mu daal leen wàccee ci ay néeg. Li ci gaaw mooy néeg bu mu leen wàccee rek danañ fekk ñu dessin fa Yusufa ak ni ko mbokkam yi doon dóoree. Bu dawee làqatu ci kii, kooko dóor ko mu daw làqatu sa kële, kooko dóor ko mu daw làqatu sa kële. Lu mel noonu lañ dessin ci néeg yëpp. Waaw, gars yi dugg ci néeg yi, biñ duggee gis dessin yooyu ñu dessin tam, biñ koy sànni ci biir teen bi, ñu takk ko nii, takk loxo yi, takk tànk yi. Waaw, néeg boo dugg rek ñu ngi ko fa dessin de. Waaw, ak bañ koy jaay ba koy waxaale niñ mele woon noonu ñu dessin fa loola. Biñ leen di jox njëg yëpp ñu ngi ko dessin de. Ñu fekk ko ci biir néeg ya. Waaw, ñu daal di ko dessin, ñoom ñëpp ñu taxaw di xool, xéemu ci Yàlla, waaye seen xel yi mënta jàpp ne xew-xew bii ñu dessin ci néeg yi, waaw, ci kim xew mi ngi fii, ñoom seen xel mënta daj loolu de. Falammaa jahaazahum, biñ leen préparé leen bi jahaazihim ak seen natt yaa. Waaw, xaala mu daal leen wax Yusufa ne leen iituuni, indil leen ma bi axin ci mbokk lakum boom ñeel na leen min abikum ci seen baay, seen mbokk moom ngeen wax noonu. Su ngeen demee, bu fekkee ne wax ngeen dëgg ne am ngeen beneen mbokk, ngeen bëgg ma dëggal leen, gën leen a mën a teral, su ngeen demee ngeen indil ma seen mbokk moom de. Alaa tarawna, xanaa xamu leen ne annii naka man uufil kayla, dinaa gën a matal natt, danaa gën a matal natt, maanaam danaa leen buuñaa. Uufil kayla, ndax Yusufa yonentu la, du natt lu matul. Bàyyi ne kon uufil kayla li muy firi mooy danaa matal seen natt, waaye lim ci namm mooy danaa leen buuñaa. Alaa tarawna, kanaa xamu leen ne annii naka man uufil kayla, danaa leen buuñaa, wa ana ta man xayrul munziliina, maay gën ji aji dalal bu ngeen ñëwee de. Waaw, danaa leen ganale lu raw la ma leen ganale woon bi ngeen ñëwee. Su ngeen ma ko indilee rek danaa leen ganale ngan gu raw gi ma leen ganale, te danaa leen nattal ba buuñaale. Fa in lam taatuuni, su ngeen ma dikkee bii ci moom, bu ngeen ma ko indil, falaa kayla, déet buuñaa lakum ñeel leen indi fi man, wala taqrabuuni, te bu leen ma jege sax. Bu boobaa xamuma leen, yéen xamu leen ma. Bu ngeen ñëwee rek dem leen, dégg nga ko seen dem. Qaalu, ñoom it ñu tontu ne sanuraawidu, xal nañoo sàkku anhu ci moom abaahu baayam, danañ ci góorgóorlu de, wa innaa te ñun la faa'iluuna, way try lañ, way góorgóorlu lañ, waaw, ci def gi de. Wa qaala, daal di wax nag, waaw, li fityaanihi ñeel xaleem yi koy liggéeyal, waxambaane yii liggéeyal Yusufa, ñoom la Yusufa wax ne leen kaay leen ma waxal leen ñu lal benn plan. Plan bi lan la? Mooy ij'alu, def leen bidaatahum, ca seen marchandise ma, dégg nga, fii rihaalihim, ca seen dem nga. Waaw, jël leen li nga xam ne njëg gi, ij'alu, def leen bidaatahum, seen njëg gën jëndee woon, fii rihaalihim, ca seen bagage de, la'allahum, aman na léegi ñoom yaarifuuna, buñ ko xamee, izan qalabu, bu ñu delloo ilaa ahlihim, ca seen ñoñ, la'allahum, aman na léegi ñoom yarji'una, waaw, danañu dellu si waat de, parce que Yusufa xam na ne, Yusufa wóor na ko, te moom xam na ne ñii ay yonantu lañ te duñ sàcc, luñ leen mayut duñ ko jël de. Kon wóor na ko ne njëg gi nga xam ne moom lañ jëndee woon, buñ ko dugalee, waaw, ci biir bagage yi gars yi, buñ demee buñ ko gisee danañ wax ne lii de moomuñ ko, te danañ itteewoo pour delloosi ko. Kon buñ demee foog ñu ñëwaat. Dégg nga, Yusufa daal di lal plan bu wax gars yi ne leen njëg gi, xaalis gi gars yi jëndee, na ngeen ko delloo ci biir bagage yi gars yi. La'allahum ya'rifuuna idaa inqalabu ilaa ahlihim la'allahum yarji'uun. Xamaat nañ ñu dellu si buñ demee ci seeni mbokk ba gis ko de. Falammaa raja'u, Ba ñu delloo ilaa abihim jëm seen baay, qaalu ñu ne yaa abanaa, yow sunu baay, mu ne ah tereef na min naa ci ñun alkaylu buuñaare, waaw, faar si lay waral maanaa ànd ak ñun axaana sunu mbokk mi nattal, waaw, ñu daal di natt, waaw. Way naata ñun la xaafiduna way wattu lañ la wu ñeel ko rek. Waaw, qaala daal di wax hal amanukum, ndax dana ma hóolu leen alayhi ci Banyamin illa kama amintukum, kon na ma hóolu woon leen ala axihi ca mbokkam ma Yusufa min qablu ci njëkk de. Fallaahu Yàlla xayrun moo da aji gën xifdan ci wattu, xaafidan war su ne xifdan xafsu ne xaafidan, Yàlla da gën ci aji wattu de. Woo moom Yàlla arhamu rahimina moo gën a mën a yërëme ci way yërëm yi de. Boo bëggee gis ku gën a mën a yërëme rek, waaw, mooy Yàlla, mooy Yàlla rek. Gaa yi rek ñëw nañ ci seen baay, commencé nañ koo baax. Léegi nag li nga xam ne indi woon nañ ko ci marchandise, indi nañ teg ko ci seen kanam baay. Buur ne wala maa fatahu ba ñu ubbee mataahum seen bagage ya, wajadu ñu daal di fekk bidaatahum seen njëgga ruddat ji delloo ko ilayhim ci ñoom. Qaalu ñu ne yaa baana xée sunu baay maa na bëri lañ sàkk woon, waaw, maa lii na bëri mooy la lañ jëndee woon, lii mooy li nga xam ne moom lañ jëndee woon. Haadihi lii bidaatuna sunu njëg la, ruddat delloof na ko ilayna fi ñun. Ñun day liy njëg giñ, waaw, njëg gi nga xam ne moom la yóbboon la, delloo nañ ñu ko de, te xam naa ne mayuñ ñu ko. Kon nag comme mayuñ ñu ko, waaw, te dañ ko da te gis nañ ko nii, waaw, foog ñu delloo ko de, ruddat ilayna. Wana miiru ñu njëggal ahlana, waaw, suñ ñooñ de. Haadihi bidaatuna ruddat ilayna wa namiiru ahlana, ñu njëggal suñ ñooñ, parce que buñ ko delloo, buñ xamee ne ñun ñoo ko yóbbu dootuñ ñu wóolu te danañ soxlawaat. Kon nañ dem ñu delloo ko. Su boobaa wa namiiru ahlana wa nahfazu ñu daal di wattu axaana suñ mbokk mi boo ñu ko joxee, wa nasdaadu daal di yokku, waaw, kayla ba'irin natt ak njëgg mi, waaw, su boobaa dana gën a yokku, liñ ñuy buuñaa dana gën a bëri de. Zaalika loolu kaylun njëgg natt la mu yasiirun bu yomb de. Qaala daal di wax lan ursilahu duma xebal ci mu ko maakum ànd ak yéen. Seen bàyyi ne mukk la àddina Banyamin mii duma ko xebal ànd ak yéen de, hatta tuutuuni bata ngeen jox ma mawsiqan kóolere minallaahi gu tukkee fa Yàlla. Foog ngeen giñal ma ci Yàlla ne la ta'tunnanii da ngeen indi ko bii ci moom illa an yuhaata lu dul ba peeg bikum, waaw, ci yéen de. Falammaa aataw bañ ko indilee mawsiqahum seen ngëñ ya, daal di ko jox kóolute ne ko gëñ nañ ne dana ko indi. Qaala daal di wax Yaquba ne Allahu Yàlla wakiilun mooy ku ñu seereloo ala ma naqulu ca la danañ wax ko de. Léegi nag gëñ ngeen, Yàlla laay seereloo seen ngëñ ya. Wa qaala daal di wax yaa baniya héen samay doom laa tadxulu bu leen dugg Misra muy Égypte min baabin ci buntu waahidin wi di wenn, wadxulu dugg leen min abwaabin ci buntu mutafarriqatin yu tàqali ko pour bu leen bët jàpp. Wa maa ughni mënumaa jañ ankum walis leen minallahi fi Yàlla fa Yàlla min shay'in ci dara. Waaw, mënuma leen a xaaree dara lu dul ma digal leen pexe moo xam ne bu ngeen ko defee bët du leen jàpp. Ndax inil hukmu daalaate illa lillahi lu dul mu nekk ñeel Yàlla de. Alayhi ci moom tawakkaltu laa dëhërlu, wa alayhi ci moom fale tawakkali na dëhërlu al mutawakkiluuna way dëhërlu ña de. Waaw, Yaquba daal di wax doom yi ne leen yéen fukk ngeen ak benn, te xam ngeen ne da ngeen am taxawaay, da ngeen am taar. Su ngeen àndee dem dugg ci benn place bët dana leen jàpp, ndax yonentu waxoon na al aynu haqqun, bët dëgg la. Waaw, dégg nga, léegi nag ni ngeen def mooy da ngeen di wàkkirlu ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu ngeen wàkkirloo ci Yàlla subhanahu wa taala, dégg nga, rek bët du leen jàpp de. Bàyyi ne bët amaat na mu topp doomu aadama ba ci biir xabrum de. Waaw, dégg nga, topp doomu aadama ba ci biir xabrum de. Waaw, waaye su fekkee ne waa ji xool na ab waay bët war koo jàpp, maanaam mu gis si moom lu koy xim, na wax ne allahumma barik fii. Boo xoolee ab waay gis si moom lu la xim rek, waxal ne allahumma barik fii, wala nga wax ci moom kaddu goo xam ne kaddu kiini la, neel allahumma barik fii. Boo ko defee rek bët du ko lor, dégg nga, kiimaan tam du ko lor. Waaw, Cheikh Ibrahima ne radiyallahu anhu, léegoo léeg ñi bàkkee benn waay ne bëtam dafay loraate wala làmmañam dafay loraate, mu ne nag Yàlla séddut ko kenn bàyyi keneen, bëtam ku mën a doon mën naa loraate. Moo tax kuy muslu, booy muslu muslul ci bët yëpp, waaye liñ koy xennalal benn waaye, waaw, loolu du dëgg de.
Bàyyi leeral na ba ne xamaat na léegoo léeg nga dégg koo xam ne danañ ko tuumaal ca àll ba naan kii waaw dëmm la. Mu ne te lu ëpp loo dégg ñi koy tuumaal rek jigéen ñi koy wax wala gone yi. Waaw, te duñ ko tuumaal loolu koo xam ne ku ñàkk la de. Dégg nga, loolu rek ngay dégg de. Mu ne léegoo léeg nga gis koo xam ne jinne mën naa dugg ci moom, bàyyee wax. Mu ne koo xam ne jinne mën naa dugg ci moom di soppandi di def, ñu commencé di ko tam di ko tuumaal, te moom laalee wut ci dara, yëgut li xew sax. Waaw, waaye jinne mooy def yu caay-caayam. Waaw, bi wasitatil insaan. Léegoo bàyyi mu ne nga dégg ni ñu naan al insaanu asaabani fulaan, asaabani fulaan. Mu ne wa fil xaqiqati innama asaabahu jinnu. Mu ne ci li wér mooy ne jinne ko jàpp, waaye du nit ki ko foog. Te ku man dëgg-dëgg bu ko téyee rek, waaw, ba mën a génne, dana xam ne li ñuy waxal waa ji, waa ji laalee wu ci, waaye jinne ji ne ci moom mooy def li muy def, ndax jinne àttan na lu ne. Dégg nga, loolu la demee de, loolu la ci bàyyi commentaire moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Dégg nga, mu ne wala maa daxalu. Moo tax moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, taalibe boobu ñu doon wax Abdourahmane Jinne, yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko. Mag ñi nekkoon Medina radiyallahu anhu jamian dañ ko daan gis, wax nañ ne kurus gu rëy la daan amee moom Cheikh Abdourahmane. Maam Cheikh Omar Faye, doomam ji ñu doon wax Ahmad Tidiane Faye, te moo jur Imam Muntaxa bi ngeen xam, dafa mus a tawat nekk côté Medina Baba foofu. Abdourahmane Jinne laaj maam Kabir ne ko: "Ana Ahmad Tidiane, gisuma ko fan yii yëpp." Mu ne ko dafa xaw a tawat. Mu ne ko fu mu ne? Mu ne ko kër sàngam. Mu ne ko nañ dem. Mu ne mu ànd ak moom. Biñ demee mu toog ak kurusam.
Cheikh Ibrahima.
Doy waar. Mu toog ak kurusam ne: "Utal leen ma satala, defal ma ci ndox." Ñu jox ko satala ak ndox, jël kayit gu weex tal, mu jël bic bi ñu bindee, lem ko ci kayit gi nii ba mu mat, daal di jël kayit gi dugal ko ci biir ndox, toog di waxtaan, fàtte di waxtaan ba yàgg mu génnee kayit gi. Bi mu génnee kayit gi tàllal ko, kayit gi tooyut de, seyut. Kayit gi mbind maam Kabir mu ne kayit gi mbind mu ñuul ku rafet a rafet moo nekk ci kayit gi. Bi ko Abdourahmane Jinne génnee, mu daal di jox maam Kabir ne ko: "Xoolal lii, jox ko Ahmad Tidiane léegi mu wér." Mu daal di jël loolu rek xooj ko, daal di ko jox de. Loolu loo ci jàngatee la dal jinni yiinal faydu a'zam bila shay. Faydu bi ni ci nit ñi nekkee la ci jinne yi nekkee. Maam Maas Ka ca Gàmbi waxoon na ko ca tàmbalik faydu, doomi Alaaji Abdoulaye ji ngeen di baatal di ko wax lu ne. Ay kuy jinne romb nañ ma fii, ma laaj leen fu ngeen jëm, ñu ne ma Koosi ca Ibra Ñas. Loolu maam Maas Ka moo ko wax radiyallahu anhu. Moo tax lu mu la wax ci loolu rek dëgg la, radiyallahu anhu. Dégg nga, buur ne wala maa daxalu, ba ñu duggee, min haytu foofa amarahum, digal na leen ko abuhum seen baay, tàqali ko ñaar ñaar. Dégg nga, daal di duggee ci buntu yi. Maa kaana nekkul yughni di jëriñ anhum fi ñoom min Allahi fa Yàlla min shay'in ci dara illa haajatan, lu dul aaja jooj fi nafsi Yaquba nekk na ci, waaw, Yaquba qadaaha ak payam de. Wa innahu naka lay mbir la zu ilmin nekk na mu, dégg nga ko, ab borom xam-xam lima allamnaahu ca la xamal nañ ko de. Waaw, moom de dafa xamoon de. Waaw, walaakinna aktara naasi, waaye li ëpp ci nit ñi laa ya'lamuuna, ñoom xamuñ ilhaamullah, xamuñ yankiiwal goog Yàlla dana ko yankiiwal way sellam. Ku sell ñeel Yàlla rek, Yàlla mën na laa yankiiwal, waaw, ak xam-xamam de. Moo tax bàyyi ba muy tagg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, xaasa cheikhi buura kullu ilmin, dégg nga, kalla an darki chewi l uzamaau. Dégg nga, bi mu demee ba ca kanam dafa ne summa rabbi a'taa ma yasha, topp Yàlla borom bi subhanahu wa taala jox ko lu ko neex. Loolu mooy ilhamullah li asfiya yi. Waaw, bu ne wala maa daxalu, ba ñu duggee ala Yusufa ci Yusufa, waaw, mu daal di tàpp, daal di farale ilay ci moom axaaw mbokkam na. Qaala, daal di wax, daal di Yusufa ne ko: inni naka man ana man axu ko may sa bokk, waaye falaa tabtais bul feeñal bi maa kaanu ca la nekkoon ne yaamaluuna doon ko def de. Man maay sa mbokk mi, man maay Yusufa. Yusufa daal di ko wax Benyamin, parce que ñeneen ñi ñi nga des fële dañoo ñëw. Biñ ñëwee ci suba teel si rek, waxtu lekk daal di jot. Bi waxtu lekk daal di jotee, Ñoom ñi bokk ndey, xam nga daf ci am ñoo xam ne dama la ko waxee woon, Layaa moo leen jur, muy ñoom juróom-benn, te Yahuda moo leen jiite. Dégg nga, am ci ñeenti ñoo xam ne, waaw, ñoom, dégg nga, jéebéer yi ñoo leen jur. Kon Benyamin moom kese moo ci bokk ak yaay ki nga xam ne moom mooy Yusufa. Yaa ngi dégg, biñ ñëwee nag juróom-benn yi nga xam ne, waaw, ñoom ñoo bokk, ñoom neen ñu beru di lekk. Ñeenti ñi nga xam ne ñoo bokk, ñoom neen ñu beru di lekk. Benyamin beru na le di jooy. Bi muy jooy, Yusufa ne: "Maa baalu haada? Kii di jooy moom, lan moo xew?" Ñu ne ko: "Ñun de ay mbokk lañ, ñoo bokk ndey. Ñi bokk ndey ñoom ñu nekk, ñoom ñoo bokk di lekk. Moom nag kam bokkaloon dafa dee, moo tax amul ku mbokk ak lekk rek." Yusufa ne ko: "Amma tuhib an taakul ma'i? Ndax bëgg ngaa lekk ak man?" Waaw, gars yi xam na ne ko: "Hay, yow kay ñëpp bëgg a bokk ak yow, yaay buur bi, ku bëgg te bokk ak buur pour lekk." Waaw, dégg nga, dégg nga, ñu ne ko: "Waaye yow nekkoo doomi Yankuba, nekkoo doomi Rahil. Te kii su fekkoon ne kenn mën naa bokk ak moom pour lekk, mooy doomi Rahil, ndax moom Rahil moo ko jur, ñun doomi Layaa lañ." Dégg nga, Yusufa ne: "Amul problème, na ñëw rek, na ñëw bokk ak man." Mu daal di dem, daal di bokk ak moom. Bi reer jotee it mu jooyaat de. Dégg nga, bi mu jooyee mu ne: "Lan la?" Mu ne: "Liñ doon jooy suba si rek, loolu lay jooy de." Yusufa ne ko: "Ñëwal bokk ak man." Mu daal di bokk ak moom. Bi ñu demee boor a tëdd, waaw, ñoom ñu xaajaat seen tëdd bi, bokk ñoom neen beddi ko. Biñ ko beddee, Yusufa ne ko: "Looy jooy?" Mu ne dafa amul kum fanaan ak. Yusufa ne ko: "Kay fanaan ak man de." Waaw, bi mu fanaanee moom nag, ci la ko Yusufa doon laaj ne ko lii yëpp, balaa mu koy wax ne ko: "Man maay sama Yusufa." Boobu lii yëpp xew. Bi mu ñëwee fanaan ak moom, ci la ko wax ne ko: "Sa baay ñaata doom la am?" Mu wax ko ko. Mu ne ko: "Nuñ tudd?" Mu wax ko ko. Ne ko: "Man nag sama yaay Rahil man rek la am, ak suma benn mag bu ñuy wax Yusufa, ak suma benn mag." Mu ne ko: "Nu mu tudd?" Mu ne ko: "Yusufa la tudd, deret la tudd, till la tudd." Noonu la ko ko waxee. Moom Yusufa la tudd, deret la tudd, till la tudd. Parce que lu tax mu ne ko Yusufa la tudd? Xam na Yusufa mooy turam. Deret jim ko tuddal ne deret la tudd, mooy deret jañ indiloon baayam di ko ko layal. Till giñ ko tuddal mooy till giñ tuumaaloon, waaw, ne moo ko lekk rek. Yusufa daal di ko tatafu ne ko: "Ana Yusuf?" "Man maa Yusufa de, waaye nag sa mbokk yi bu leen wax ne man maa Yusufa." Mu ne ko: "Yow Yusufa?" Mu ne waaw rek, mu tëb la ngaamu la ngaamu ko ne ko: "Laa ufaariquka abadan laa arji'u. Man du ma dellooti, du ma tàqali koog yow, xelaatuma ko. Lu ma xew, man du ma tàqali koog yow." Waaw, mu ne ko: "Boo ko defut, boo demut, sa baay xam nga ne ci njàqare la ne diir bu yàgg, te yow la doon wéttali ko. Waaw, soo demut dafay yokk tiitaange ak njàqare." Mu ne ko: "Xaw ma de, xaw ma mu yokk tiitaange ak njàqare, waaye man demuma, du ma dem." Dégg nga, Yusufa nag ne ko: "Léegi kon danaa lal benn plan, danaa def benn pexe boo xam ne dana yombal, waaw, pour nga des ci man de. Danaa la tuumaal sàcc. Su ma la tuumaalee sàcc, xam nga ne yow sa diine bàyyi lañ xam, waaw, mooy ku sàcc kooku la ñuy jàpp, uutal ko ca lam sàcc. Fii nag loolu amu fi, waaye man boo sàccee danaa xatte xatte boobu pour man laa téye." Mu ne ko: "Defal lu la neex, en tout cas man du ma dellu, man daal demuma de." Dégg nga, léegi nag ñu ñëw falammaa jahazahum, biñ leen waajalee, bi jahaazihim, ak seen natt ya, seen marchandise ma, jaala daal di def assiqaayata, nattukaay ga nga xam ne moom la doon nattee, te wurusu jawhar la woon. Dégg nga, Yusufa daf ci daan naanee moom xiima bi, xiima loolu rek, nattukaay boobu 200,000 diinaar lañ koy jaayee wala lañ koy jëndee, 200,000 diinaar. Biñ ñëwee pour Yusufa teral leen, Yusufa ne nañ jël kaylo bii, waaw, nattalee leen ci. Ñu daal di ko jël nag, jaala siqaayata, ñu def nattukaay ga fi rahli axiihi, ca bagage mbokkam ma de. Summa azzana, topp daal di oote, mu azzinun, oote kat ba de, ne ayyatuhal ayru, héyéen njëg mi, héyéen xaafile bi, innakum, naka yéen, waaw, la saariquuna, way sàcc ngeen de. Qaalu, ñu daal di wax, wa aqbalu, ñu daal di jublu, alayhim, ci ñoom, ne leen: maada, ana lan, tafqiduuna, waaw, tufaqiduna, lan ngeen ñàkk, ana lan ngeen ñàkk? Qaalu, ñu ne nafqidu, ñun de ñàkk nañ suwaa al maliki, nattukaay buur bi de, wa liman jaa, ak dikk na mu bii ci moom, himlu ba'iirin, waaw, xenab njëg de, waaw, Wa ana, te ñun taman bii ci moom zaimun aji doy laa ci de. Qaalu, ñu ne tallaahi gëñ nañ ne laqad alimtum, ñu de xamuñ sax maa ji naa, laqad alimtum, xam ngeen ne yéen xam ngeen ne maa ji naa dikkuñ ñun li nufsida, pour ñu yàq fil ardi suuf si, wa maa kunnaa, te ñu ni nekku ñun saariqiina, waaw, di ay sàcc. Xam ngeen ne yéen ñun sàcc taxul ñoo dikk fii. Dégg nga, Baay Ñas mu ne li annahum saaru kummalan akaabira sulaha hatta annahum rabatu afwaha dawaabihim maxaafata an tanaawal shay'an min nabatin laysa lahum. Ñoom mujj nañ nekk di ay saalixuuna, di ay kummal yoo xam ne bi ñuy dugg ci dëkk bi sax seen gawar yi ñu war dañ koo defal. Saalum nan la ñuy waxee loolu ñuy defal fas yi? Gafaka. Dañ leen a defal ay gafaka, dégg nga, pour rek buñ mën a lekk ci tooli jàmbur, ngir ragal Yàlla rek moo taxoon ñu def ko rek. Waaw, moo tax biñ leen tuumaalee lii, waaw, ñu daal di jaaxle de. Ñu ne leen loolu ngeen foog, ñu ne waaw, loolu moo xam, yéen la, yéen la, yéen la, yéen la. Xaalu, ñu daal di wax ne léegi nag fama jazaa'u, lan mooy pay ak sàcc bi, in kuntum, ndem nekk ngeen kaasibiina di way fen. Su fekkee ne da ngeen a fekk li ngeen ñuy tuumaal ne dëgg la, ki ngeen fekk bagage yi ci moom, lan mooy payam? Qaalu, ñu ne jazaa'u, payam, man mooy képp koo wujida fekk nañ fii raxlihi ci bagaasam, fa huwa moom sàcc boobu, jazaa'u mooy pay ga de, moom la ñuy jël de, moom mooy pay ga de. Loolu nag moom mooy sunna si alu Yaquba, waaye nekkut sunna si waa buuru Misra, ñoom daawuñu àttee loolu, waaye alu Yaquba ñoo ko daan àttee. Léegi nag lu tax Yusuf bëgg ko àttee pour téye rakkam? Ñu ne kazaalika, ni ki pay googu, najzi la ñuy fayee, waaw, gaa ñi nga xam ne az-zaalimiina, waaw, way tooñ lañ de, ni ki sàcc de, way sàcc lañ de. Fa bada a ñu tàmbali bi aw'iyatihim, ci seeni bagage de, commencé di visiter qabla wi'aa'i axiihi, njëkk saaga ak mbokkam mi de. Balaa ñuy visiter saaga ak mbokkam mi, bagage yi gaaña lañ njëkkee, parce que buñ tëboon rek dal ci bagage yi mbokkam mi, dañuy jàpp ne lii pexe la. Waaye dañoo njëkk a visiter bagage yi gaaña ba mujjee, waaw, ci bagage yi mbokkam mi de. Summa staxrajaha, topp ñu génnee ko min wi'aa'i axiihi, ci bagage yi mbokkam mi de. Kadaalika, niki pexe moomu, kidnaa la ñu pexelee li Yusufa, ñeel Yusufa, la ñu lalal plan li Yusufa, ñeexal Yusufa. Maa kaana, déet di nekk moom Yusufa, li yaxuza di jàpp axaahu mbokkam ma fii diinil maliki, ci diine buuru Misra, ndax ñoom daawuñ def loolu. Dégg nga, illa an yasha Allah, lu la soob na mu Yàlla de, te la soob na Yàlla mooy ñu atte woo atte waa dëkkab Yaquba. Narfa'u, ñu daal yëkkati darajaati daraja, man nashaa, ku ñu soob, wa fawqa kulli di ilmin, nekk na ci kaw képp aji xam ci mbindeef yi, alimun, aji gën a xam de. Waaw, képp ku xam rek, waaw, da nga gis, waaw, ku la gën a xam de. Waaw, yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam, waaw, Yàlla lam ko waxoon mooy wax rabbi zidni ilman, pour mu xam rek ne waaw, wa fawqa kulli di ilmin alim, donte mbooleem xam-xam yi ci moom lay ballee moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon koo gën a xam, waaw, xamut de. Waaw, Yàlla lim ko doon wan ci fawqa kulli di ilmin alim rek mooy ku xam ku ne am na ku la gën a xam, radiyallahu anhu. Waaye bi mu ñëwee ba ci jaamam bu baax bii moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, Yàlla daf ko sotti ay xam-xam, ay asrar, ay anwaar, ay xaqaayiq, bam naan ko waaw, doy na, Yàlla doy na, doy na. Waaw, dégg nga, wa faada minni sirruhu fala ahadun yaqsiduni ma arafa Allah samad. Géeju xam-xam nga fees na del. Waa ba kum jàkkaarloo moom Cheikh Ibrahima rek radiyallahu anhu, xamal la Yàlla de. Illa an yasha Allah narfa'u darajaati man nasha wa kulli dhi ilmin alim. Qaalu, ñu ne in yasriq, bu sàccee moom Benyamin, faqad saraqa, sàccoon na axun lahu, mbokk moom ñeel na ko min qablu, si njëkk. Bu fekkee Benyamin daf sàcc, loolu tumurankewu mbokkam Yusufa sàcc la. Waaw, dafa sàccoon. Ñu ne Yusufa fu mu sàccee? Waa, ñu ne Yusufa dafa nekkoon ci benn maamam, maam ji di jaamu xëram, mu sàcc xëram ba damm ko sànni ko. Ñu ne loolu mooy càcc gi. Ñu ne déedéet, bàyyi ne du loolu, li wér mooy Cheikh Ibrahima ne lu mu ne lu wér loolaa wér. Radiyallahu anhu. Bàyyi ne was saxiihu, foo déggee mu tafsir ba ne was saxiihu, baax la li ko wax. Jàppal li mu wax gannaaw ga bu ne was saxiihu, Parce que mooy ku wér kii ci wax ak i jëf. Lu mu la wax ne moo wér, loolu wér. Ñu ne ko bàyyi li wér lool la. Mu ne bàjjani Yusufa, bàjjanam dafa bëggoon Yusufa mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu tar la. Mu sàkku ci Yankuba ne ko ebalal ma Yusufa pour mu ñëw gane si ma. Mu ñëw, bi mu ko ganesee, Yankuba daal di namm Yusufa ne nañ ko indi, nañ ko delloosi. Fekk booba seen maam Ibrahim mbubbam ma nga xam ne moom la ko Yàlla woon woon ci aljanna ba safara sa lakk ko, ku mag ci famille bi rek moo koy xamee. Léegi nag bàjjenu Yusufa ji mooy mag Yankuba, moom moo doon mbub mi, moom moo ko amee. Waaw, bi nga xamee ne bëgg na Ibrahima Yusufa bu mu dem, mu ñëw fi Yusufa tëdd rek, yëgut ko, mu daal di ko takk mbub mi ci ndigal Yusufa wi. Waaw, bi Yusufa jógee rek, waaw, ñu ne dañ ko delloo ji, mu ne bu mu dellu, ñu ne dañ ko delloo ji. Waaw, fekk na jël na mbub ma takkal ko Yusufa rek. Bi Yusufa di dem ba ca àll ba rek, mu nemmeeku moom bàjjan ji ne ma man de mbub mi ma daan amee dañ koo sàcc, mbub mi ma daan amee dañ koo sàcc. Ñu ne mbub mi kan moo ko war a sàcc? Mbub mi de fi mu daan nekk kenn daaw fa dem. Mu ne kon de sama gan gi la, waaw, sama doom ji nañ ko seet. Ñu daal di dab Yusufa, biñ ko dabee daal di ko visité, biñ ko visité rek, waaw, ñu daal di fekk mbubbam ma, mbubb ma ñu ngi ko takk ci ndigale, ñu ne Yusufa ko sàcc, Yusufa ko sàcc, te moom Yusufa yëgut tinut. Xibaar ba daal di siiw nag, ñu ne Yusufa moo sàcc loolu de. Yusufa daal di noppi rek, moom waxul dara. Dégg nga, léegi nag moom ndigam seen diine ji ñoom ku sàccoon dañ lay téye nga nekk, dégg nga, kuutal ci li nga xam ne moom nga sàcc. Waaw, mu daal di téye Yusufa rek ne Yusufa du dem ndax sàcc la. Léegi nag moom laay jàpp comme sama sàcc boo xam ne dama koy bàyyi fi man. Waaw, mu daal di téye Yusufa rek, loolu la layoon ba mën a téye Yusufa. Loolu tax ñu naan Yusufa sàcc la, woowu bari ut mina sàcc. Ku xam-xam na ne Yusufa ku dañ caag càcc la de. Yusufa xamul sax luy sàcc, mus koo def de. Fa asarraha, daal di nëbbu Yusufa loola ñu ko wax fii si nafsi ci boppam de. Xam nga biñ ko ne sa mbokk ma Yusufa sàcc la, te Yusufa ngi taxaw di dégg, te ñoom xamuñu Yusufa ngi taxaw di dégg. Yusufa daal di nëbbu lool rek, mënoon naa mer wala mu jëfee neneen, waaye dafa dara, dafa noppi rek moom Yusufa. Yàlla ne fa asarraha Yusufu fi nafsihi wala yubdiha, te feeñalu lahum ñeel leen. Qaala, daal di wax moom Yusufa, antum sharrun makaan, antum nekk yéen, sharrun way bon ngeen, makaanan ci place de, ndek yéen ay sàcc ngeen. Laa, yéen de ay sàcc ngeen. Waaw, wallahi gëñ na ma ne aalamu wallahu yàlla, wallahu yàlla aalamu moo gën a xam bi ma ca la nga xam ne tasifuuna yéen a ngi koy melal de. Waaw, qaalu ñu ne yaa ayyuhal aziizu, yow buur bi, inna lahu naka ñeel na Benyamin mi aban baay cheikhan bu màgget kabiran bu mag boo xam ne daf ko bëgg te moom la daan xoolee doomam ja nga xam ne dafa dee. Léegi nag liñ bëggoon mooy faxus jàppal ahadana kenn sunu nga wattal ko makaanahu place am de. Innaa naka ñu naraaka gis nañu la minal muhsinina nga bokk ci yow rafetal ña. Yow daal ku mën a def teraanga nga. Léegi nag liñ bëggoon mooy nga jàpp kenn ci ñu uutal ko place kii. Waaw, ndax moom suñ bàyyi buñ demee tuye buñ ko xay dana am. Qaala daal di wax Yusuf ne maadallah, maa ngi muslu Yàlla an naaxuda may jàpp illa man wajadna lu dul ka fekk nañu mataana, waaw, sunu bagage indahu fa moom de. Loolu nag mooy taalibe. Taalibe warut a jàpp sëriñ bu mu fekkul bagage am ci moom. Dégg nga, bu ko jàppee rek réeral na boppam. Waaw, moom de naaxuda illa man wajadna mataana indahu. Moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne yow mi nga xam ne yaa ngi ut sëriñ, waaw, ki ngay ut juróom benni maqaama yii buñ nekkee ci moom rek say bagage nekk ci moom, jàpp ko. Dégg nga, murabbi xabir naasix kaamila irfan imam salih, kooku fekk ci moom rek xuzhu, jàpp ko, ndax kooko say bagage, waaw, ma nga fa moom de. An naxuda illa man wajadna mataana indahu. Buñ ko defee inna kon inna naka ñun isan bonde la zalimuna, ñu ngi bokk ci way tooña de. Falamma stayasu ba ñu naagoo minu ci moom, xala su ñu daal di beddeeku na ji yéen, waaw, di way mucc de. Ñoom nag bi ñu xamee ne lii du sotti, ñoom ñëpp ñu daal di dëpp de pour dem. Xaala daal di wax kabirum seen mag ma, ñu ne Robil moom moo wax, ñeneen ñu ne déedéet Yahuda la, ndax Yahuda moo doon seen mag ñoom ñëpp. Dégg nga, mu ne alam taalamu, kanaa xamoo leen ne anna abaakum nag seen baay qad axada jàpp na aleykum ci yéen mawsiqan kóllëre minallaahi fa Yàlla, yéen a gëñoon, ñun ñëpp ñu bokk gëñ. Dégg nga, ne suñ baay danañ la indi laat suñ doom ji. Ñu ne ko xay dafa sàcc ñu jàpp ko. Loolu rek la nañ dem, buñ demee ne ko dafa sàcc ñu jàpp ko.
Dégg nga, mu ne leen aha, da ngeen a gëñoon mina laay ci Yàlla, wa min qablu, ak ca njëkk yéen it war ngeen a bàyyi xel ne min qablu ca njëkk, wa min qablu ca njëkk ma faratum la ngeen juumoon fi Yusufa ca doomam ji Yusufa. Waaw, amee ngeen juum te ca doomam ji Yusufa, tey ngeen war dem pour layalaat ko. Waaw, ca Yusufa. Man Yahuda falan abraha duma tàqali ko mukk al arda suuf si Misra. Man de dew man de ñibbiwuma de. Falan abraha al arda hatta ya'zana ba digale lii ñeel ma abi suma baay. Man de suma baay xanaa mu digal ma dem, waaye man du ma dellu mukk aw yàquma wala xatte Allah Yàlla lii ci man. Waaw, te mooy muccal suma mbokk mi. Yàlla xatte ci man mooy Yàlla muccal suma mbokk mi de. Xataa dégg nga wóote moom Yàlla xayrul xaakimiina mooy gën ji ay way xatte ñi de. Irji'u, dellu leen, man dellu ma. Yahuda mooy wax ila abikum ci seen baay, fa qulu, ngeen wax ko ne yaa abana, xëyow sun baay, inna ibnaka, naka sa doom ji saraka sàcc, sa doom ji Benyamin dafa sàcc. Wa ma shahidna, te ñun de seede wuñ, illa bima alimna, lu dul la xam nañ ko rek. Wa ma kunna, de ñuy nekk haafizina di way wattu lil ghaybi ci fàddu. Ñun de mënuñoo wattu lu fàddu de. Sa doom ji daal dafa sàcc, ñu jàpp. Léegi nag su fekkee gëmooñu, was ali laajal alqaryata dëkk yi allati yi nga xam ne kunna nekkoon nañ fiyaa foofa. Laajal waa Misra, laajal mboolem dëkk yu ko wër, wal ira ak dégg nga njëgg ya allati yi nga xam ne aqbal naa nekkoon nañ fiyaa foofa. Njëgg ya nga xam ne ci xawmu Kanaan, ñi nga xam ne ñoo dëkkee woon Kanaan, dégg nga, ñoom ñu demoon Misra, ñoom ñëpp njëgg yi laaj leen ne leen lan moo fa xew. Bu ngeen leen laajee lu xew rek day la wax ne doomu Yaquba ji dafa sàcc, ñu jàpp ko. Laaj leen way naata ñun la saadiquuna, way wax lañ dëgg de. Waaw, li ñu wax dëgg la de. Seen bàyyi ne leen noonu la, yóbbu ngeen Yusufa ba ko fa, ngeen ne alal ngeen ko, tey yóbbu ngeen Benyamin, ngeen ñëw di ma layal. Xaala Yaquba ne bal bayt sawwalat taaral na lakum ñeel leen anfusakum seen bakkan yi amran am mbir bu ngeen di def, def ngeen ko rek. Naa wax la ma waxoon ci Yusufa rek, fa sabrun muñ jamilun gu rafet de, man daal naa muñ. Asallah amal na Yàlla an yaatiyani ba dikkale ma biim ci ñoom jamian mboolem seen de, amal na Yàlla indi leen. Man naa am Yàlla indil ma Yusufa, indil ma Benyamin, indil ma Yahuda mi bañ na du ñëw. Waaw, su boobaa yéen juróom-ñeent ñi nga xam ne yéen a ñëw, innahu laka lay mbir woo moom Yàlla alalim moo di aji xam sama mbir, alhakim moo di aji xereñ. Waaw, ci njëfteefam de. Dégg nga, wata walla mu daal di dëddu seen baay anhum walis leen. Bi mu waxee ñoom lii rek mu daal di jóg dugg ci biir. Wa qaala daal di wax moom seen baay commencé yuxu nag naan yaa asafa, yaa asafa, xoonaa sama njàqare, waaw, xoonaa sama tiitaange rek yaa laa Yusufa, waaw, ci Yusufa rek mu commencé di jooy, di jooy Yusufa, di jooy Yusufa, wa biir dat daal di weex tàll ay naaw ay bëtam dem ba li ñuuloon ci bët bi dañ, parce que bët li ciy ñuul mooy li ciy gis. Dégg nga, lu garaaw la nag. Muhyiddin Ibnu Arabi al-Hatimi xat mu yàgg 595, dégg nga, ci juddug Isa wala ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la taalifoon téere boobu nga xam ne mi ngi ci doon leeral kan mooy xaatimul wilaaya muhammadiya. Booba moom Muhyiddin, dégg nga, mi ngi doon wax ci maqaamam Seydi Ahmad Tijaani mi ñuy wax xaatimul awliya. Ci la doon wax, muy wax mu ne borom maqaama bi mi ngi mel ni li gis ci bët, li ñuul ci bët ni mel, li gis ci bët ni mel, borom maqaama bi noonu la mel. Mu ne gars yi Cheikh Tidiane ñuul moom loolu la wax. Mu ne fàttaliku leen ne yonent bi waxoon na ne xajarul aswad yaminullahi fil ard, xajarul aswad may ndeyjooru Yàlla ci kaw suuf, te borom maqaama bii ni xajarul aswad mel noonu la mel. Muhyiddin wax loolu, dégg nga, di melokaanal borom maqaama yi ne taaru na taaru boo xam ne mbooloo mum teew way gis yëpp moom rek la ñuy xool. Dégg nga, di taaral borom maqaama bi lu nekk mu wax ko ci borom maqaama gi, waaye li ñu ci itteel rek mooy ne dafa ne woon borom maqaama gi jëmmu ji dafay ñuul, radiyallahu taala anhu, dafay mel ni jaaro Kaaba gi, dafay mel ni misaalal ko, waaw, ci wàllu ñuul gi de. Dégg nga, moo tax nga gis waa ji saalum saalum bi radiyallahu anhu bu duggee ci naar yi, waaw, këlóoram bu ñuul bu naayis bu rafet boobu mooy ñëw ci moom.
Nga xool ko gis ne ñii dañoo weex, moom mu mel der bi nga xam ne mooy représenté mboolem lu ñuul, nga xam ne yonentu daana joxoñ ne gëm Yàlla fii la des, fii, fii di joxoñ, waaw, ci Afrique di joxoñ moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm Yàlla fii la des, fii. Dégg nga, moo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ca tàmbali faydu yëf yi tàng métti, maam Serigne Mbaye wax ak moom radiyallahu anhu, bàyyi ne ko: Serigne Mbaye, sun mbir yii bés shérif dana doxee Yemen ba fii di ko xeeñ, radiyallahu anhu. Waaw, mu toog rek, dégg nga, maam Mouhamadou Lamine Haydara, ñu ko doon ooyee shérif bu Haydara, jugee Yemen ñëw ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Waaw, bàyyi ne ko foo jógee? Mu ne ko Yemen. Mu ne ko mu ngoog ngoogu, Serigne Mbaye waajaa ngoogu, ki ma la doon wax ngoog de ñëw na de. Moo tax naa leen bëgg fu ne utal si ko, parce que xam nañ ne ku ñuul kii radiyallahu anhu moom la Kaaba gi di roy ci ñuul, moom la Hajarul Aswad di roy ci ñuul, moom la bët di roy ci ñuul. Waaw, pour mën a gis de. Moo tax ñi ŋàññi der bu ñuul ñàkk xam rek la, waaye yonentu der bu ñuul la daan ndamoo. Der bu ñuul ñi ko gënoon a sës gën koy mën a dimbale, ñu mel ni Bilal, dégg nga, ñu mel ni Suhaybu, waaw, ñu mel ni Salman, ñi ñëpp ñu ñuul lañu woon. Waaw, moo tax Salman boo ko laajaan ñun xamuñ sa askan, sa baay ak sa yaay, daf daan wax mu ne abi al islam, man sama baay mooy islam. Dégg nga, man sama baay, waaw, mooy islam. Booba nag dafa xasaf cheikhu ji bàyyi l'islam, cheikhul islam la doon wax radiyallahu anhu. Waaye ñu dégg gis ne l'islam rek lay wax. Waaw, xasful maalum jaiz na boo ko wax. Qaalu tallaahi, dégg nga, wa tawalla anhum wa qaala yaa asafa ala Yusuf. Mu dëddu leen de, bi mu leen dëddoo, waaw, ne man daal xool na ma sama njàqare ci ki nga xam ne mooy Yusufa de. Wa byaddat, daal di weex tàll, aynaahu, ay bëtam, foofu moom kaziimun, aji mer la mu xam naqar de. Qaalu, ñu ne tallaahi, gëñ nañ ne tafta'u, xaw nga, tazkuru, di fàttaliku Yusufa, Yusufa, yow daal da nga taxoo di fàttaliku Yusufa, hatta takuna, ba nekk, dégg nga, ba nga nekk xaradan di ko lor, aw takuna, wala nga bokk minal haalikiina, ca way dee. Fii ngay nekk rek ba lor wala nga dee. Qaala, mu daal di wax ne innama ashku, naka dana ma tawat, basi, suma njàqare gi. Bas buñ ko waxee mooy njàqare goo xam ne egg na ci métti foo xam ne njàqare musu fa egg. Moo tax mu ne basi, sama njàqare gi, huzni, ak sama jaaxle gi, waaw, sama tiitaange ji dana ma tawat ko ilallahi, jëm fa Yàlla, du ci kenn laa koy tawat de. Wa a'lamu, xam naa man, maa laa ta'lamuuna, loo xam ne xamuleen ko yéen, minallahi, ca Yàlla de. Ndax Yusufa teel naa xam ne, dégg nga, moom Yaquba teel naa xam ne Yusufa deewut, ndax daf koo géntoon. Gént na ne Yusufa deewut. Beneen bi it mooy gént ak Yusufa ga nga xam ne wax nañ ne fukki biddéew ak benn dana ko sujjóotal, gént gi dikkagut te dana dikk. Te xam na ne dana dikk, mooy xam na ne Yusufa deewut. Moo tax mu oowaat doom yi ne leen: yaa baniya, yéen samay doom, idhabu, dem leen, fatahassasu, ngeen gëstu, min Yusufa, ci Yusufa, wa axiihi, ak mbokkam Benyamin, wala tay'asu, te bu leen naagu, min rawxillaahi, ci yërmande Yàlla, innahu, naka lay mbir, laa yay'asu, du naagu, min rawxillaahi, ci yërmande Yàlla, illal qawma, lu dul gaañ, al kaafiruuna, ña daway weddi de. Acca dem leen. Gaaña nag daal di demaat. Falammaa daxalu, ñu daal di dellu si Misra, Égypte. Ñu ñëwaat, ñu ne falammaa daxalu, ba ñu duggee, alayhi, ci Yusufa, qaalu, ñoom ñu daal di woo Yusufa ne ko: yaa ayyuhal aziz, e yow azizu Misra, e yow buuru Misra, massana, jot nañu, laal nañu, wa ahlana, ak sunu ñoñ, ad-durru, xiif, wa ji'naa, te dikkal nañ la, bi bidaatin, waaw, ci njëg, musjaatin, muñ dolli, njëg goo xam ne, waaw, njëg guñ yokku la. Léegi nag liñ ci nammaale mooy nattal ñu ba teralee ñu dol yokk jox ñu suñu mbokk mi, mooy bi bidaatin musjaatin. Dégg nga, indil nañ la njëg gu rafet, njëg goo xam ne dañ ko yokk. Dégg nga, kon nag léegi fa awfi nattal lanaa ñeel ñu alkayla, fa awfi matalal lanaa ñeel ñu alkayla natt. Waaw, wa tasaddaq alaynaa, te nga baal ñu, sarax ñu. Inna Allaha, nag Yàlla, yajzi, dana fay, almutasaddiqina, way saraxañe rek. Yow xam nañ ne ñun ñoo la tooñ. Léegi nag nattal ñu te baal ñu, sarax ñu dolli ci. Sarax bi mooy lan? Nga dimbale ñu, jox ñu suñu mbokk mi. Dégg nga rek, bi ñu waxee loolu rek, Yusufa yëg ne yonantu wala kuy doomi ay yonantu warula sarax. Te mu gis ne gaa yi ñu ngi sarax.
Kon egg nañ ci loru foo xam ne jéggi na dayo. Yusufa yërmande dugg ci xolam rek, mu yëkkati hijaab bi seen diggante de, mu woo leen ñu toog. Xaala daal di wax Yusufa ne: hal alimtum, ndax xam ngeen, maa faaltum, la defoon ngeen ko bi Yusufa, ci Yusufa, dóor ngeen ko dóoroon ak jaay ngeen ko jaayee, ndax xam ngeen ko? Bi Yusufa, ci Yusufa, axi, ak mbokkam ma Banyamin, tàqale ngeen ko tàqale moon, iz antum, ba ngeen nekkee yéen, jaahiluuna, di way réer de. Qaalu, ñu ne ko: ay naka, ndax yow la anta, yow Yusufa, yaa Yusufa? Ah, yow ni ngay waxee nii, kanaa yow yaa Yusufa? Qaala, mu ne: ana man Yusufa, maa Yusufa. Wa hada Banyamin mi, axi, Yusufa mbokk bi la de, ñi nii feeñ na kon. Dégg nga, kii sama mbokk la de. Dégg nga, ñu ne bi mu jàppee Banyamin, léegi nag Robil wala ñu ne Yahuza, ndax mooy mag mi, moom teel naa am sikk ci est-ce que kii du Yusufa, parce que lu tax mooy ñoom doomi Yaquba yi dañoo bëri doole, bëri doole boo xam ne kenn ci ñoom bu meree, bu yuuxoo, dëkk bi mu ne, jigéen bu fa ëmboon da nga bos bos. Waaw, avorté. Dégg nga, jigéen bu fa ëmboon da nga avorté. Dégg nga, mu daal di mer. Bi meree, waaw, daal di tëkku Yusufa ne ko: ñun aw nit lañu woo xam ne buñ meree, buñ yuuxoo, ku nekk ci dëkk bi rek, dégg nga, da nga avorté. Léegi nag dama bëgg nga delloo ma suñ mbokk yi bala maa def loolu. Yusufa ne ko: yow caat, defal loo man def ko. Daal di dem beddeeku ko. Dégg nga, daal di wax benn xaleem bu ndaw, benn doomam moom Yusufa, ne ko: demal nga toog ci kanam kële, su bëggee yuuxu rek laal ko. Parce que ñoom buñ bëggee yuuxu rek, kuñ bokk ak deret bu leen laalee mer bi fay dem. Dégg nga, mu ebal doomam ji ne ko: demal nga toog ci wetam, bu bëggee yuuxu rek laal ko. Mu daal di ñëw, waaw, doom ji toog ci wetam. Bu leen di bëgg yuuxu rek, doom ji teg ko loxo, mel ni ku koy fooyee rek, mu daal di, waaw, mer ma daal di dem rek. Mu ne: waaw, lii mooy lan moom? Lii de kenn daawut ko mën a tere ci ñun lu dul koo xam ne suñ mbokk nga, koo xam ne doomi Yaquba nga, yaa ngi bokk ci famille bi. Ah, man su ma bëggee yuuxu rek, xale bi laal ma rek, lii dañ. Ah, lii nu ma nee ne lii de mënta ne moom, lii moom mënta nekk moom. Waaw, hee buur, ay yaa ayyuhal mala'u shay'un ajiib. Hey yow buur, lii yéeme na, man daal lii jaaxal na ma. Waaw, lii kenn mënu koo tere ci ñun lu ku bokk, waaw, ci famille Yaquba de. Waaw, Yusufa ne ko: kii de du doomi Yaquba moom, kii de sama doom la. Dégg nga, yow daa mu ne fii laa commencé sikk man. Dégg nga, te balaa loolu sax jéem naa attaqué buur bi. Waaw, jéem a song buur bi ci néeg ñoom ñaar. Moom yu, dégg nga, Robil, moom Robil moo ko bëgg na songo rek, buur bi xena ko ba, Yusufa xena ko ba ci kaw rek, mu dóor ko ci suuf. Mu ne: waaw, kattan lii de sun doom Yaquba yi rek laa ko xamee. Ah, buur bi fu mu jëlee kattan lii? Waaw, ñaar yi xew, affaire bi jaaxal ko. Dégg nga, mu gis kattanal Yaquba ya, moo tax kattanal Yusufa la de. Moo tax bi mu ne leen man la Yusufa, Yahuda mu ne: man lii bettu ma. Man lii bettu ma ndax jaaxal na ma. Ndax man doomam ji bi ma laalee mënatuma yuux. Ba pare song naa ko fii, daf maa xenu ba suma biir di weex, mu dóor ma ci suuf. Kon affaire bi jaaxal na ma rek. Waaw, lii yëpp xew na rek. Ñu ne ko: a innaka la anta Yusuf, yow yaa Yusuf? Mu ne: ana Yusuf, man maa Yusuf, wa haaza axi Banyamin mi suma mbokk la rek. Waaw, ñu daal di kontaan nag, mu daal di leen dugal ci biir néeg ya. Waaw, fekk balaa loolu bi gars yi di ñëw, Yaquba dafa bind benn leetar jox leen ko, ne leen bu ngeen demee jox leen ko buuru Misra, buuru Égypte. Leetar ba lan la? Dégg nga, dafa bind ne booba ñu ngi dégg ne Azizu Misra Yusufa la tudd, waaye xamuñ ne seen Yusufa mi la, xamuñ ko. Yusufa bind ne Yaquba ila Yusufa, ne bismillahi, bismillahi rahmani rahim, min Yaquba Israilullahi Abdullahi ibnu Ishaqa zabihullahi ibnu Ibrahima xalilullahi ila aziz Misra. Amma baad, fa innana qawmun wukkila alayna albala, jaddi Ibrahim ulqiya fi nnaari hatta agaathahu llahu fa saarat bardan wa salaaman alayhi, wa abi Ishaqa sullita alayhi zabh hatta fadaahu llahu bi zabhin azimin, wa ana Yaquba kaana indi waladun huwa ahabbu awlaadi ilayya, fa dhuhiba bihi ixwatuhu Fa qaalu innahu halaka fi lbariyati wa baqiya indi axuhu al-asghar atasalla bihi wa qila li innaka amsaktahu indaka wa tudaa annahu sariqun wa inna la nasriq wala nalidu sariqan rudda ilayya ibni wa illa sawfa ad'u alayka bi da'watin tudrik sabi'a min aqbik. Li mooy leetar bi. Bismillahi rahmaani rahim la ko wax. Leetar baa ngi jógee, dégg nga, ci Yaquba mi nga xam ne Israilullahi la. Israilullah bu ñu ko waxee mooy Abdullahi, jaamab Yàlla, jaamab Yàlla doomi Isxaaqa miñ naroon a rendi, mi nga xam ne mooy Zabihullah. Isxaaqa doomi Ibrahima, xaritu Yàlla. Leetar baa ngi jëm ci buur Misra. Gannaaw loolu maa ngi lay wax ne ñun aw nit lañu woo xam ne dañ ñoo togg ay nattu. Ñun daal ay nattu foo topp suñ famille bi rek. Mu ne ko sama maam Ibrahim nattoon nañ ko, sànni ko ci safara wa, ba Yàllaa ko xettali, safara wa mujj nekk di lu sedd ànd ak jàmm ci moom. Sama baay Isaaqa nattoon nañ ko ba bëgg koo rendi, Yàlla jotee ko ci am xaaf mu mag. Man Yaquba maa ngi amoon doom joo xam ne moom laa gën a bëgg suma doom yi. Sama doom yëpp booloo yóbbu ko ci àll ba ne dafa dee. Mu des ak man mbokkam muy rakkam bu ndaw. Dégg nga, ma di ko fàttali ko ci moom. Ñu indi ko ne ma yow yaa ko jàpp, ne dafa sàcc. Maa ngi lay xamal ne ñun duñ sàcc te duñ jur sàcc. Léegi nag jox leen ko ñu delloo si ko ci man. Soo ko defut danaa la ñaanal ñaan boo xam ne ba sa juróom-ñaareeli maam ñaan gi dana leen jàpp. Tëkk na ko. Ba ko Yusufa jàngee, Yusufa bind tontu ko ne ko: bismillahi rahmani rahim, min Yusufa malaku Misra, amma ma dakarta min ma'athari abaika salihina fa innahum ibtalahum Allah fa sabaru fa nasarahum Allah fasbir kama sabaru. Mu ne ko leetar baa ngi jugee ci Yusufa buuru Misra. Li nga tudd ci ne sa maam yeeg sa baay Yàlla fa leen a nattu woon, ñoom fa leen a nattu woon ñu muñ, mu dimbale leen. Yow it Yàlla nattu la noonu, muñal, muñal. Yaquba bi leetar bi egsee ci moom, bam jàng ko, mu ne hii, leetar bi buur bindu ko. Mu ne leetar bii du bindi buur. Buur du waxee nii, lii wax yonantu la. Façon waxin wii yonantu rek moo koy waxee. Bu doon buur la neneen lay waxee, kii du yonantu. Kii Yusufa la. Kii Yusufa la de. Mu ne gaa yi ne ko yow da ngaa dof, anta majnun, yow da ngaa dof. Waaw, dégg nga, mu ne kii Yusufa la de. Wallahi gëñal naa leen ne Yusufa la. Waaw, moo tax ba mu ne ana Yusufa haaza axi, lu mu ci teg mooy qad manna, xéewe na Allah Yàlla alaynaa fi ñun, innahu nag lay mbir man yattaqi. Waaw, ku ragal la mu Yàlla rek, wa yasbir te muñ, fa inna Allah nag Yàlla laa yudii'u sànk tit ajral muhsinina, pay ak way rafetal. Qaalu ñu ne ko tallaahi gëñ nañ ne laqad aatharaka jeexital na Allah Yàlla alaynaa fi ñun. Waaw, ci nguur way naa te wa in kunnaa donte nekkoon nañ la xaati'iina di way bàkkaar ci sa mbir. Ah waay Yusufa, ñun liñ def ëpp na de. Yow la Yusufa, ak ñun liñ la teg yëpp, dóor yiñ la dóor, sànni la sa teen ba, jaay la, lépp ñu fexeel la rek pour nga tàqali ko suñ baay. Ah, laqad atharaka Allahu alayna wa in kunna la xaati'iina. Yusufa ne leen amul problème. Ni ko anglais di waxee, bu leen wooy. Laa tasriba alaykumul yawm. Bàyyi ne waliyu bu ndaw ak waliyu bu mag seen uute mi ngi noonu. Mu ne waliyu bu ndaw yaram bi dafay gaaw a tàng, buy ñaan dafay xam léegi léegi léegi. Moo tax Yusufa bi gaa yi tawatee rek ci saasi la leen ne laa tasriba alaykumul yawm, laa tasriba, déet yeddaange aleykum di war leen al yawma tey. Waaw, yéen daal tey benn bàkkaar waru leen, yaxfirullahu, jéggal na Yàlla lakum ñeel leen, woo moom Yàlla arhamur rahimina, moo gën a yërëm, mën a yërëme way yërëme de. Waaw, waaye baayam déglu ci kanam rek, moom buñ ko laajee njéggal li muy wax. Léegi nag mu ne leen an suma baay, ñu ne ko jooy na ba bëtam yi dem. Mu daal di génnee mbubb ma, mbubb ma ñu waxoon ne daf koo sàcc te sàccut ko. Bàjjenam daa bëggoon mu des ci moom, moo tax ba mu desee ci moom daf koo bàyyee mbubb ma. Ba Yusufa di ñibbi daf ko yóbbuwaale. Mbubb mi ci baatam bi la ko daan takk nii, moom Yusufa. Moo tax bi ko gaa yi di summi, dindiwuñ lim takk ci baatam bi parce que xamuñ lan la. Dégg nga, ñu bàyyi ko noona. Waaw, léegi nag loolu la tekki, mbubb moomu la tekki, firi ko ba gis ne mbubb la, mu jox leen ne leen idhabu, dem leen, bi xamisi ak mbubb mi haada mi.
Waaw, dégg nga, su ngeen demee faalqu sànni leen ko ala wajhi abi, ci xar kanamam suma baay, yaati dana dellu basiiran di aji gis. Waatuuni ngeen dikkal ma, indil leen ma ko bi ahlikum ak seen ñoñ ajmaina mboolem seen, yéen ñëpp ànd leen ngeen ñëw. Wala ma fasalati bi mu tàqali ko al ayru njëg ma. Dégg nga, ñu génn Misra rek, xaala daal di jëm fële nga xam ne mooy ardu Kanaan. Xaala daal di wax abuhum seen baay, waa inni naka man la ajidu dama am, la ajidu dana ma jot, dana ma am riixa Yusufa, xet ak Yusufa. Wallahi man li may xeeñ xet ak Yusufa la. Te diggante Saam, Sham fi nga xam ak Misra, Sham fi nga xam ne moo doon ardu Kanaan ak Misra doxam 3 fan la. Ñeneen ñi ne doxam 8 fan la. Léegoo léeg bu dee dox bu yéex la sax da koy ëpp. Yaquba ne xet ak Yusufa mi may xeeñ. Waaw, ndax mbubu mi aljanna la jógee woon. Dégg nga, te moom xam na ne bagage bu jugee aljanna fi ne ci àdduna bi Yusufa rek moo ko fi am, te mooy mbubbam maamam ma Ibrahim. Moom Yaquba xam na loolu, waaye gaa yi xamul. Dégg nga, mu ne inni la ajidu riiha Yusuf, xet ak Yusufa mu may xeeñ. Manoon naa wax ne inni la ajidu riihal janna, xet ak aljanna may xeeñ, gaa yi duñu xam, waaye daf ne leen xet ak Yusufa mu may xeeñ, parce que lu jugee aljanna ci Yusufa la ne. Inni la ajidu riiha Yusuf. Waaw, lawla an tufanniduuni, bu fekkutoon nekkul li ngeen may ñàkk dëggal, di ma dofloo naan ma dof laa. Dégg nga, da ngeen xeeñtu xet gi yéen. Qaalu gaa ñi ne ko tallaahi gëñ nañ ne innaka naka yow la fi dalaalika alqadim, yaa ngi ci sa réer gu yàgg nga. Allahu akbar. Bàyyi dafa am benn majzubam bu dëkkoon Mauritanie, ñu koy wax Seyda Amina. Amina moo doon turam, waaye ñu ko doon xooyee yeneen i tur, xam ngeen. Dégg nga, majzub la boo xam ne du jugee ci xaalam mukk mukk mukk. Man gis naa fan yii rek maa ngi leer liir benn lettre am, li ko bàyyi di wax ku xamul làkku gaaño doo ko dégg. Moom Seyda moom bis nag mu nekk ci xaalam boobu ba am lu bind bàyyi, gis naa ko bind bàyyi yu garaaw a garaaw a garaaw, am ku mu ko jox ne ko yóbbal ma ko sëriñ. Bàyyi bi leetar bi egsee mu xool ko rek ree, jàllal bi leetar bi. Dégg nga, bi mu jàllal bi leetar bi rek dafa bind ne ko tallaahi innaka la fi dalaalika al-qadiim, daal di joxe leetar bi mu dem. Dégg nga, lii la ko wax ne ko gën naa ne yaa ngi si sa réer gu njëkk gi ba tey. Cheikh Ibrahima lii la tontu waaj ndaw si. Waaw, tallaahi innaka la fi dalaalika al-qadiim. Dégg nga, ma yegg fala maan jaaru ba mu ko dikkalee albashiru, waaw, yére ba. Dégg nga, Yahuza moo ko indi, moom ci boppam Yahuza seen mag mi moo ko indi. Mu ne fala maan jaaw ba mu ko dikkalee albashiru mbégte ma te mooy, dégg nga, mbub ma alqaaw sànni ko ala wajhi abi, ala wajhi yi ca xar kanam ba, fartadda mu dellu basiran di aji xool. Qaala mu daal di wax ne alam aqul lakum, kanaa waxuma woon leen ne inni naka man aalamu xam na ma min Allahi fa Yàlla maa loo xam ne laa taalamuuna xamu leen ko. Nan la xamee yii? Mooy ne lu ko xamal ne Yusufa dafa dund, benn malaaka daf koo ñëwal, malakal mawti, benn bés. Mu ne ko anta xabatta ruuxa Yusuf, malakal mawti yaa Yusuf. Mu ne ko Yusufa deewul, mi ngi dund. Mu ne ma jël loolu denc. Ma toog bés tëll giñ tuumaaloon ñëw fa ziyaare si ma. Bi mu ñëwee ma ne ko ayyuha zi'bu kayfa akalta waladi, yow till noo lekkee sama doom? Mu ne ko maadallah an nakula shaatan min hayyika wala siyama waladika. Till gi ne ko laay, ñu ne ñu ngi muslu Yàlla ñu lekk ab gàtt ci sa gétt gi yow, waxuma la ak sa doom nag, benn gàtt ci sa gétt gi sax duñ ko lekk, waxuma la ak sa doom. Waaw, Yaquba ne ma jël ñaari xibaar yooyu denc ko. Dégg nga, dégg nga, beneen bi mooy gént gi nga xam ne gént na ko ne Yusufa mi ngi dund, muy ñett. Ñeenteel bi mooy xam na ne Yusufa nettali na ko ak gént goo xam ne gént gi dana am force mu am de. Mu jël ñeent yooyu yëpp daal di denc de. Léegi xam na ne kon Yusufa deewut, wóor na ko. Moo tax muy wax gaa yi ne leen inni a'lamu min Allahi maa laa ta'lamuuna. Léegi nag bi gaa yi xamee ne seen bàyyi xëy na leen, déggal waliyu bu ndaw ba ak bu mag bi. Qaalu ñu ne ko yaa abaanaa, hiya sun baay, istaghfir jéggalu lanaa ñaan ñu zunuubanaa suñuy bàkkaar, innaa naka ñun kunnaa nekkoon nañ xaati'iina di way juum. Qaalu mu ne sawfa, dégg nga, kële la tasriba la waxoon, kii ne sawfa, sawfa xalsinaa astaghfiru di jéggalu lakum ñeel rabbi suma borom, xalsinaa leenaa jéggalul sama borom. Après Lay doon loolu. Innahu naka lay mbir tey mbir moom alxafuru moo daa aji jéggale, arrahimu, waaw, moo daa aji yërëmale moom borom bi subhanahu wa taala. Dégg nga xalsinaa googu ñu ne bàyyi xalsinaa gi kañ la? Mu ne gaa ñi ci bëccëg gi lañ egsi, seen bàyyi ne leen kon baleen ba fajar, ndax mooy waxtu nangu ñaan, mooy sawfa gi. Bàyyi ne mooy sawfa gi, bàyyi leen ba fajar ga ndax mooy waxtu nangu ñaan. Mu ne yeneen wala maa ngi déedéet, daf ne leen baleen ba guddi àjjuma ndax mooy waxtu nangu ñaan, ma ñaanal leen seen borom. Waa dégg nga, kon ñu ngi noonu, ñoom ñëpp ñu def délégation nag génn Misra, génn fële nga xam ne mooy Sham pour dem ca Misra dajeeg nga xam ne moom mooy Yusufa. Daal di fa jëm de, Yusufa yi daal di génn, yëg ne baayam a ngi ñëw, mu génn ànd ak mboolem loo xam ne ñoom la àndal. Dégg nga, Yaquba, Yusufa yabalal na ko lu mat 70 warka koo xam ne dañ ko mën a war, ñu daal di ci war xeeb si seen bagage yi ak seen ñoñ, ñoom ñëpp ñu génn wuti Yusufa. Yusufa moom ba mu génnee këram pour tertu ji baayam, ndeyjooram 4000 jaam mi ngi ci, càmmoñam 4000 jaam moo ngi ci, kanamam 4000 jaamam ciy dox, gannaawam 4000 jaam ñu ngi ciy dox. Yusufa daal di génn ak armée, daal di war, waaw, daal di dafa war mbaxanam bi nga xam ne mooy mbaxanam buur mi. Dégg nga, daal di ñu takkal fas yi mboolem rafet rafet yi nga xam ne dañ koy takkal fas yi buur de. Ñu daal di dem pour daje nag. Biñ demee, waaw, ba jege fi nga xam ne moom mooy Yaquba rek, dégg nga, armée bi commencé di def yëngal seen fas yi, comme seen fas yi di fecci, ñuy tëgg seen tabala yi pour ne buur la ñuy teeru, ndax ki nga xam ne mooy bàyyi buur buur la. Dégg nga, buur la ñuy teeru, kii nekk yonantu di buur, ñoom ñëpp ñuy yëngatu. Waaw, bàyyi ne ka annal qiyaamata qad qaamat. Mu ne mbooloo ma boo ko gisee da ngay foog ne sax yawmal qiyaama moo taxaw. Dégg nga, Jibril daal di ñëw wax Yusufa ne ko: wàccal fas wi, wàccal nga dox, nga suufe suufe ci sa kanam baay, nga xormaal ko. Yusufa daal di wàcc, daal di dox, gaa yi xormaal fas wi. Mu ñëw, bi mu egsee ba ci Yaquba, mu sukk nuyu ko, daal di ko fóon ci, dégg nga, ndeyjoor, fóon ko, waaw, ci càmmooñ de. Dégg nga, jaam yëpp daal di wadd ci suuf. Waaw, Yusufa ne bàyyi, mu ne ko, mu ne gis nga jaam yi ma topp ci ndeyjoor, ci càmmooñ, ci kanam, ci ginnaaw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñoom ñëpp goreel naa leen bis ni ki tey ngir mbégte li ma am ci dajeeg yow de. Lii moo xew ca ba nga xamee ne Yusufa réeroon na baayam. Waaw, ba feeñaa de sun li réer buy feeñ. Waaw, yal na demee ni mbégte Yusufa mii ci barke Baay radiyallahu anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين واجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين واكتب السلامة والعافية لجميع المؤمنين ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء، طهر من جميع ذلك بلاد السنغال وغامبيا خاصة وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
Yal nañu Yàlla baal suñuy bakkaat yi.
Yal nañu Yàlla baal suñuy bakkaat.
Yal nañu Yàlla jotal suñuy mébét.
Yal nañu Yàlla jotal suñuy mébét.
KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.